Ousseynou man daal, maire bi xaw ma Ousseynou dafa nekk biddéewam la ñuy wax, je sais pas, man j'ai pas compris. Xëy na seetkat yi dinañ ñu wax qu'est-ce qui se passe, lan moo tax maire Aïssatou Penda mooy si Ousseynou. Yaay Ousseynou léegi la coupé ak man, nee na Kaliphone Sall sama doom bi lekk sax mënul lekk. Ousseynou dépp mu jógee kër maire bi, Ousseynou buñ ko tegalee ceeb Ousseynou du lekk, Ousseynou buñ ko tegalee café Ousseynou lekk. Ousseynou daal mu ngi wow kong moom it di mel ni kuy misère. Est-ce que c'est pas encore de l'amour? Est-ce que ñun duñu xool nu ñu jëlee Ousseynou tamit ci live bi, yenu ko paquetage ko ba mu baax rek, dem jox ko mère Aïssatou Penda, bu ko defee ñun ñu noppalu? Ah, lii kaa la de. Le temps ngeen di tapoter live bi, c'est l'amour de, parce que dama leen di may lii. Maire bi gis na Pape Cheikh Diallo invité ko, lii la wax, lii lii lii. Attention, c'est quoi ça? May leen ma tuuti, may leen ma, may leen ma, ma tegal leen maire bi lu mu wax. Après ma tegal leen nag chanson amour. Foog ngeen tapoter nag live bi, dañoo nekk restriction, gars yi, foog ngeen tapoter de. Ñu déglu maire bi, lii la wax.
Da nga ko bëgg a àggali ba tey. Mbébét, sa mbébét ci moom mooy lan?
Jàppale mu am réussite.
Maire bi nee na ba léegi mu ngi nopp Ousseynou.
Moo mébét ci moom, dama ko bëgg a àggali ba tey.
Da nga ko bëgg a àggali ba tey. Mbébét, sa mbébét ci moom mooy lan?
Jàppale mu am réussite.
Mais loolu dafay fekk ngeen di déggante waat. C'est vrai que tàqali ko ngeen ci jàmm.
Nañ ci diggante, parce que bu ma amee lu ma koy woo laaj.
Da nga ko koy laaj.
Meroon naa na, j'étais en colère parce que bëgguma woon Mu dugg ci.
divorce dafa metti.
Non, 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 c'était pas ça, c'est pas sama, nekkul sama premier divorce. Li ma metti mooy li mu dugg ci réseaux sociaux yi, mais du moom, c'est pas lui. Man nit ki bu ma la xamee, Pape Cheikh, yow loo def sa ginnaaw dinaa ne Pape Cheikh moo ko def de son propre gré. Mu xam ne ma nekk nitu réseaux sociaux, bugguma wax sama yëf ci nitu réseaux sociaux, parce que sëy sutura la.
Vie privée la.
Lu ñuy mënta def tam nañ ko def entre yow ak man, mais réseaux sociaux seen yoon nekkul sama.
Est-ce qu'il a dit des choses yoo xamante ni daf la blessé?
Très déplacé quand même, yoo xamante ni yaakaaruma ne woon moom dina ko wax daal. Mais quand même dama ko comprendre benn côté, parce que liñ naan ku naan du man du man na fekk du yow. Parce que parfois nga def loo xam ne dañ la ciy pousse ba nga dugg ba ci da nga dugg ndox ba ci baat.
Tu veux dire que attitude bi tey ko du lu mu tey.
Non, non, Nit ku am sutura la quand même.
Qu'est-ce que tu as envie de lui dire tey, supposons nga jàkkaarloo ak moom, peut-être qu'il est en train de regarder.
Su ma ko wooyee def May wuyu, parce que am na wax yu ñu fi jot a wax, j'étais en colère, mais je regrette quand même. Parce que man su ma meree rek mer naa.
Ngay wax, ok.
Mer bi mooy réseaux sociaux yi mu dugg, parce que ñi muy waxal, seen vie privée ñoom ñun xamuñu ko. Moo mébét ci moom, dama ko bëgg a àggali ba tey.
Da nga ko bëgg a àggali ba tey. Mbébét, sa mbébét ci moom mooy lan?
Jàppale mu am réussite.
Mais loolu dafay fekk ngeen di déggante waat. C'est vrai que tàqali ko ngeen ci jàmm.
Non, non, déggante nañ ci diggante, parce que bu ma amee lu ma koy woo laaj.
Da nga ko koy laaj.
Début meroon naa na, j'étais en colère parce que bëgguma woon mu dugg ci.
divorce dafa metti.
Non, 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 c'était pas ça, c'est pas sama, nekkul sama premier divorce. Li ma metti mooy li mu dugg ci réseaux sociaux yi, mais du moom, c'est pas lui. Man nit ki bu ma la xamee, Pape Cheikh, yow loo def sa ginnaaw dinaa ne Pape Cheikh moo ko def de son propre gré. Mu xam ne ma nekk nitu réseaux sociaux, bugguma wax sama yëf ci nitu réseaux sociaux, parce que sëy sutura la.
Vie privée la.
Lu ñuy mënta def tam nañ ko def entre yow ak man, mais réseaux sociaux seen yoon nekkul sama.
Est-ce qu'il a dit des choses yoo xamante ni daf la blessé?
Très déplacé quand même, yoo xamante ni yaakaaruma ne woon moom dina ko wax daal. Mais quand même dama ko comprendre benn côté, parce que liñ naan ku naan du man du man na fekk du yow. Parce que parfois nga Ci pousse ba nga dugg ba ci
Ñoo ko dégg non? Maire bi nee na, maire bi nee na dafa mere Ousseynou ndax affaire bu Ousseynou andi si réseaux sociaux. Ma ne ko ah, sëy bi nag si réseaux sociaux lañ ko takkee, maire Aïssatou Penda. Ay waay maire, may ñu jàmm. Nee na dafa mere Ousseynou ndax affaire bi dañ ko andi si réseaux sociaux, mais Ousseynou andiwul kaa bi si réseaux sociaux bi. Xanaa maire bi dafa fàtte moom moo doon toog Feeling Dakar naan maa ngi wax ay bal, maa ngi wax ay bal. Waaw, man du ma waxee TikTok. Waaw, bu ma bëggee wax am naa Feeling Dakar. Maa ngi remercier Bamba, waaw, ak waa Feeling Dakar yëpp, ñoom ñu ngi may soutenir boobu ba léegi. Waaw, ñetti perte yooyu, genre Kaliphone yooyu, ñoom duma ak ñoom seen xol dañoo añaan, dañoo soxor. Waaw, ñoom dañoo soxor. Mu ngi noonu, ñu ngi France toog, tekkiwuñu démb, tekkiwuñu tey. Waaw, maire bi xanaa daf fàtte affaire bi, moom moo ko doon wax ci réseaux sociaux yi chaque jour. Tey mu bëgg ñëw di victimiser wu naan damaa mere Ousseynou parce que moo yóbbu affaire yi ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mu wax ak ñoo xamante ni ñooñu seen vie privée kenn xamu ko. Mais Ousseynou, ba mu duggee ci réseaux sociaux yi tamit, mais maire bi ak ñoom ñaar ñoo doon duggandoo ci réseaux sociaux yi quand même. Mais t'inquiète pas, de toute façon Ousseynou mu ngi en place, dinaa ko jël léegi, sëram dinaa ko jël. Maire Aïssatou Penda tamit, bu dee mu ngi seetaan live bi, bu dee dafa bëgg dugg leeral, la porte est grandement ouverte, na def demande rek ñu jël ko. Ñun amuñu problème boobu. Waaw, dañuy ruube nii rek di ko tooñ parce que comme sama sœur la, moom xam na moom cumbalo la, man cumbalo la. Waaw, mais Ousseynou dafa bëgg leeral parce que maire bi comme demoon na si Pape Cheikh Diallo wax, Ousseynou tamit nee na moom bi dafa bëgg leeral. Ñu dégluwaat maire bi lu mu wax ba tey si Ousseynou. Ah, maire bi nee na Ousseynou mu ngi koy manqué. Déglu leen lii. Elle me manque.
Parce que il me manque.
Il me manque.
Te manque ba léegi.
Il me manque parce que peut-être su ma amoon lu ma metti, moom laa koy waxal.
Te manque ba léegi.
Il me manque parce que peut-être su ma amoon lu ma metti, moom laa koy waxal. Nit ku simple la, nit ku am yërmande, nit ku fonk nit. Xale yu ndaw yi sax fee comme man foofu dañ ci am ay points commun. Xale yu ndaw yi sax bu ñu génnee dañ koy topp. Même golf su ma gaaree nii, xale yëpp dañuy daw topp ma ba nii su ma ne woon cëpp nga gis xale yëpp daw ñëw. Te xale moomin la. Yàlla dafa nekk ci moom. Xale lu mu gis rek dëgg la. Liñ naan dëgg ci gémmiñu xale lay génnee. Mais c'est une très bonne personne, nit ku baax, nit ku am yërmande.
Mais damay Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk fii, sëy bu ne yëngu na fi. Te du ci benn yëngu-yëngu rek la taqalikoo di am. Est-ce que jéemul leen bi ngeen tasee ak léegi déggantewaat ngeen wala jéem ngeen recoller morceau yi?
Déggante waat nañu parce que man am na lu bari man xaw ma ko ci sax sama kër. Sama kotu téléphone sax parfois du ma ko jàpp. Sama téléphone su ma waree transféré damaan ko transféré diw. Am na yu bari moom moo ko xam, moom laa koy waxanteel. Xaw ma sax assurance bi fu mu koy denc. Xaw ma kañ la li ñuy def visite technique, xaw ma ci dara, man lépp moom la.
Lépp moom moo ko joxoon.
Donc am na lu bari tey moom laa koy waxal. Sama doom bi nekk fële tey di jàng sax am na lu bari xamu ko ci man. Moom moo ko xam. Bu may dem fenn moom lay àndal. Xam na samay nit. Dama koy présenter samay nit. Donc de ce fait que ñu bari dañoo am déception ak désolation.
Te manque ba léegi.
Il me manque parce que peut-être su ma amoon lu ma metti.
Dégg ngeen maire bi nee na Ousseynou moo ko manqué. Donc nag dama xamul Ousseynou bu ñëwee ci live bi, est-ce que dina nangu à partir de tey mu delluwaat ci maire bi? Xëy na surprise mën naa am à tout moment. Donc d'un moment à l'autre rek Ousseynou mu ngi en place. Ousseynou, bu dee mën nga def demande, sœur Ousseynou bi, yow tamit après nga def demande. Ah, madame Thioune, defal demande, Ousseynou def demande, ñu waxtaane ko. Gars yi, yéen foog ngeen tapoter live bi. Nee naa leen dama nekk restriction te nag buñ koy waxtaanee yéen a ngi presque 2000 personnes, c'est pas mal si compte bu am restriction, amul benn problème. Mais damay bañ ñu commencé ba si kanam nit ñi naan Kaliphone récapite, Kaliphone waxaatal. Am na seeni ay morom yi nekk ami en commun ak yéen, yéeguñu ne Kaliphone mu ngi live parce que TikTok daf ma restreindre. Donc pour restreindre bi dañ il faut lundi prochain. Donc da ngeen di jël live bi rek, partager leen ko par WhatsApp ou bien par TikTok. Après ma jël Ousseynou. Ousseynou, bu dee yaa ngi en ligne, mën nga def sa demande, ñu daal di lay jël. Ousseynou, xaaral ma xool Ousseynou compte bi. Ok, waaw, Ousseynou compte am bu bees bi lan la? Taalibe yaayam. Ah, Ousseynou, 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 defal demande. Ousseynou, defal demande. Jël naa sa sœur bi, madame Thioune. Sœur Ousseynou bi jël naa ko. Madame Thioune, nga tëj sa micro. Après Ousseynou, defal demande. Donc kii yegg sœur Ousseynou bi la. Xaaral ñu xaar Ousseynou ñëw. Ñeneen ñi dinaa leen jël. Ah, taalibe yaayam. Ah, Ousseynou gi noonu. Ousseynou nee na taalibe yaayam la de. Yaa am dëgg. Waaw, góor fun la. Waaw, léegi Ousseynou, ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi, après ñu daal di ñëw si waxtaan bi, incha Allah.
Oui, salaam grand Kali, maa lay bëggee, di la siyaare bu baax, di bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp ñi ci live bi ñëpp, di ak yeneen Sénégalais yi ñu ci bëri di ma woo, xam nga ay kilifa, xam nga looloo tax sax man bëgguma woon sax dugg ci ay live yi, parce que ku nekk damay woo ay kilifa yoo xam ne man boog personnellement bëgguma leen manquer de respect quoi. Looloo waral toujours heure maanaam site yi ñu ci bëree bëree bëri, ku ne proposé na ma pour jël ma interview ou du genre comme ça, mais dama mës a refuser parce que man du ma nitu réseaux sociaux.
Man bon, je suis pas trop réseau, man taluma yi quoi, taluma ay réseaux sociaux du genre comme ça, ay TikTok ak yii nii. Xam nga, di bëggee ñëpp encore une fois, yow aussi di la bëggee bu baax a baax a baax, Grand Kali. Maa lay siyaare bu baax.
D'accord, Ousseynou moo nekk noonu, nuyu na sénégalais yi. Sœur Ousseynou, mën nga ubbi sa micro nga nuyu gars yi.
Waaw, tonton Kali, ça va? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi lay Nuyu di nuyu Sénégalais yi.
Dégg ñu la de. Madame Thioune. Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di la nuyu yow tamit, di ñaanal ñëpp, yàlla ñëpp am jàmm waay ci barke Seydina Muhammad.
Madame Thioune, ñu bàyyi la nga tëj sa micro. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, dinañ ñëwaat si yow. Gars yi, maximum de tapotage s'il vous plaît. Ah, yaakaar naa ni yéen a ngi may dégg. Ah, yaakaar naa ni yéen a ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Donc faaw ngeen tapoter rek s'il vous plaît, parce que compte bi daa nekk restriction ba fii ak gannaaw suba. Ousseynou, ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo, xam naa ni tey faw ñu waxtaan, parce que tamit boobu ba léegi, comme ni nga ko waxee, site bëri ñu ngi lay invité pour nga ñëw, mais yow da nga préféré ñëw si Kaliphone, parce que comme ni ko gars yëpp xamee, fii lay baaxee, fii lay leeree. Ousseynou, coow li bëri na diggante Ousseynou ak Aïssatou Penda. Ousseynou nekk benn jeune boo xamante ni dañoo yeewu benn jour rek, jamonoy appel laay ni la woon bu ma juumul, ñu gis ci réseaux sociaux yi ne benn jeune mu ngi seeg benn femme boo xamante ni moo ko mag. Coow li defoon kër ci internet bi, dëkk bi yëpp di ko waxtaanee ba ci diaspora bi. Après sunu borom dogal ngeen di sëy seen sëy. Est-ce que mën nga ñëwaat en arrière, Ousseynou, sa diggante ak mère bi? Ousseynou, xamel bi fu mu dooree, sëy bi lu ko undoon, nan nga jékki-jékki tey ba yoog mère bi ngeen sëy? Est-ce que mën nañ xam? Parce que ba tey sénégalais yi déggaguñ sa version, te tey comme mbir mi toll na fii ñu dem ba divorce, bëgg nañu xam Ousseynou nan la xamanteeg mère bi ak nan la mbir mi amee tey ba takk bi am ba li si am yëpp am, ñu doog a avancé. Ñu ngi lay déglu.
Ok, xam nga loolu mosuma ci bëgg prononcé wu di ci wax du genre comme ça, mais avant tout man bon, suñu relation sax maak moom fa mu commencé, moom waxoon na ko. Bon, muy ma demoon màggal fee bokk appel Yoff, ñu daje fa, mu arrêté ma, arrêté waat plusieurs fois. À la fin ma ne bon, kii yaay la, te bu doon sama yaay aussi damay bëgg ko yóbbaale. Ma yóbbaale ko ci la suñu xameel commencé, ñu xamante, ma jàppee ko yaay, mu jàppee ma doom, ñuy déggante et tout. Xam nga, pour sénégalais yu bëri yu wax naan xaw ma intérêt laa ko toppee ou du genre comme ça, boobu amul oto. Ba ñuy xamante encore une fois, boobu amul oto, man maa ko yóbbaale ci sama oto man. Xam nga kon foofu maanaam intérêt amu fa. Après loolu ci la ñuy déggante tout le temps ba ñu gënee miinante, xam nga, ba ni mu jëndee oto ne naa ko dawalal. Ci noonu la ñu xamante, suñu relation foofu la commencé. Ma doon chauffeur am, jàppee ko yaay, mu jàppee ma doom. Mais peut-être bon, yàlla ak ay mbiram, xam nga, yàlla tudd na lool, lu yàlla tuddoon la rek. Xam nga, du ma bëgg di ñëwaat en arrière quoi, lu yàlla tuddoon la rek jeexal ko. Donc muy noonu quoi. Loolu la amoon quoi ci kii bi, leeral boobu.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal. Yaakaar naa ni waaw, côté boobu mu ngi leer. Seen xamante sunu borom moo ko dogaloon ba yàlla def ngeen xamante ba sëy am. Mais Ousseynou, sénégalais tamit bëgg nañu xam, ah, sincèrement parler, sénégalais bëgg nañu xam, parce que boo fi toogee tey, xam naa ni tey mooy sa wax, te xam naa tey waat mooy doon peut-être sa mujjanteel wax. Ousseynou, sëy bi ñu jékki-jékki rek dégg ko tey, sa sœur bi nekk ci live bi ñëwoon na ci live yi ne àndu si yëgul sëy bi, sa yaay ñëwoon na ci live bi ne àndul yëgul sëy. Ousseynou, expliquer nu sëy bi nu mu demee woon noonu, nan la, lan la, lan, parce que tamit bëgg nañu xam quoi, une bonne fois, parce que xam naa ni tey boo waxee moom xëy na dootul gaaw nga waxaat, néew ma dootoo waxaat, mais dootul gaaw. Waaw, bu ko defee nga daal di focus, mais nit ñi bëgg nañu xam, parce que balaa ñuy ñëw tey su luy jot a xew nii, dafa am lu ko undoon. Tey lan la woon? Contrat nga amoon ak maire bi?
Mère bi moo la jékki-jékki ne kaay, foog nga nekk sama borom kër, wala yow yaa jékki-jékki ne ko mère bëgg naa? Il faut nga toj yax bi tamit, même bu dee benn 2 minutes nga ñamal ñu, Ousseynou, wax dëgg fa Yàlla.
Non, xam nga téléphone toujours man damay jiital dogalu Yàlla ak lu mu mën ak cause bi lu mu war a mën a doon, mu xam mu doon tayef ak ñàkk doon tayef, lépp dama ne mbiri suñu borom la, ndax bu ci Yàlla àndul woon tamit du am benn instant quoi. Man donc lépp dama koy bàyyi ci Yàlla daal. Dama naan lépp Yàlla la, peu importe ak lu mën a am, dama naan Yàlla la, xam nga. Mais beneen affaire loo xam ne dama koy leeral avant quoi que ce soit, te loolu mosuma ko bëgg wax, mariage bi du man maa ko sàkku woon, pour mu leer, parce que man bu ma demee ba ñu nar a yàq sama der ci loo xamante ne nii peut-être du sa woon sama coobare ou du genre comme ça. Non, je suis jeune, dama am yaay, dama am baay, dama am sœur, xam nga, sama doom ëllëg, yooyu yëpp dama koy xalaat. Donc du ma nangu kenn koo xam ne danga may salir ci yoo xam ne ni sa waay mooy loolu, xam nga. Mu doon tayef ak ñàkk doon tayef, dama naan lépp Yàlla la, peu importe ak lu mën a am, lu Yàlla tuddoon la, xam nga. Yàlla weddi na, lu war a jeex la, jeex na. Donc ça va quoi, te di ko sante Yàlla tamit, muy noonu quoi.
Ko wax ñoo ko déggandoo, nga ne mariage bi du yow yaa ko sàkku woon. Kon loolu mooy mère bi moo ñëw ci yow daal di ne Ousseynou, bu ma sañoon nga nekk sama borom kër. Expliquer ñu, bëgg nañu xam tamit.
C'est ça, loolu la. Mais après loolu nag, bon, ak li ci am yëpp Yàlla la, parce que tamit bu ci Yàlla àndul woon, peu importe ak lu mën a am, kon du am, xam nga. Mosuma bëgg di def ay leeral nii wala di yegg ci ay live, franchement parler.
Waaw, mais mooy li ma la wax tey, sénégalais yi ñoo bëgg a xam qu'est-ce qui s'est passé, parce que bu nu xamul tamit du nu mën a àtte. Te tey nag occasion nga am pour mën a leeral quoi. Sincèrement parler, fii luñ fiy nëbb nëbbal moo amatul, lépp ci respect rek. Ah, wax dëgg fa Yàlla, comme ni nga ko waxee, moom moo sàkku pour nga ñëw nekk ak moom. Ah, leeralal nan la demee. Moom moo ñëw ne dama bëggoon nga nekk sama borom kër. Moom moo la jox càng bi, moom moo def bisaab yi, ginaar yi, nu mu demee, wax ñu. Ab ba nga ba mu la waxee loolu tamit, takk bi, lan moo tax yëgaloo ko say waajur? Lan moo tax yëgaloo ko sa famille? Lu xewoon?
Non, est-ce que tayaf la tamit? Xam nga, ak nit loo lu mën a am, da ngay xalaat cause bi ba pare. Est-ce que tayaf la tamit? Parce que bu dee intérêt bi nit ñi di wax, intérêt man dugaluma ci moom, ndax ba ñuy xamante booba xaw ma sax lu mu am ak lu mu ñàkk, de un. Deuxième bi, liggéey moo ñu gën a lié. Première bi, li ñu njëkk a lié mooy def lu baax yóbbaale ko. Deuxième bi, liggéey lié ñu. Donc après lenn lu ci am du sama coobare, ndax nit ñi tamit dofuñu. Ak lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, boo amee dégg-dégg dëgg, di nga xam ne man bokk, man personnellement du ma ñëw fekk koo xam ne ni peut-être que mën na ma jur di ko proposer ay relations amoureuses ou du genre comme ça. Xam nga, am na maanaam wax bu yenu maanaa, ku ko dégg war ko xam quoi. Wax bu yenu maanaa, ku ko dégg xam ko, muy noonu. Mais man du ne man maa sàkku woon mariage bi.
Ok, yow sàkku woo mariage bi, mère bi moo ñëw proposer le mariage bi. Ok, mais ba mu la ko proposer, am nga ay kilifa, lu mu dee dee war nga wax ne que maman bañuma, mais xaaral ma ko sama yaay wala sama papa wala sama sœur, parce que tamit nit dafay am kilifa. Lan moo tax yëgaloo ko sa famille, Ousseynou? Lu xew?
Pour dire vrai, grand Kali, billahi mënuma la wax ni lii la ak lee, wallahi al azim. C'est-à-dire man sama bopp comprendre ma ba tey affaire comme si que comme ay film ci man, pour dire vrai quoi, pour wax dëgg rek. Non, Yàlla nag moo xam quoi, te du ma ne lii la wala lale. Donc te ak lu mën a am, mas na doon sama jabar, donc dama koy suturaal ci yenn yi, même que même tonte ne moom mooy taxaw di ma yàq wala di ma waxal loo xam ne nii defuma ko wala lu rafetul wala lu ñaaw, dama koy bàyyi ak Yàlla ak loolu, di ñaan Yàlla ate ñu ci loolu. Mais man duma taxaw di wax ci moom dara lu ñaaw. Sama waxu démb mooy sama waxu tey ba tey, te moom laay mas a waxee ba abadan. Duma mas a wax dara luñ koy xeebee wala.
D'accord. Donc dinañ ci ñëwaat. D'accord, dinañ ci ñëwaat. Donc la famille, ngeen xam ko, Ousseynou la ñu dalal nii tey, parce que gis nañu soxnaam soosu ancienne Aïssatou Penda génnoon na fan yee si réseaux sociaux yi, rawatina dem ci Pape Cheikh Diallo wax. Ousseynou tamit xëy na dafa bëgg ñëwit moom it leeral une bonne fois ñëpp xam. Ba si fan yi am na yeneen détails yu si juddu, donc opportunité la tey mu leeral.
Bu ko defee nag sénégalais xam. Léegi Ousseynou, yoog maire bi sëy ngeen comme ni nga ko waxee, Yàlla sunu borom a ko dogal. Jàpp nga ni tamit peut-être ay def-def amoon na ci biir. Mais Ousseynou, sëy bi bëri woon na coow de, parce que de temps en temps dama doon gis nga doon jóge kër maire bi di ñibbi seen kër. Man maa ngi ko doon yëg. Xëy na après da ngay jékki-jékki dem, jékki-jékki delluwaat kër maire bi, mel ni kuy def double jeu. Lan moo xewoon? Parce que parfois moom da nga doon dem seen kër ba nga ne doyal nga ci maire bi, mais da ngay toog 2 jours rek delluwaat kër maire bi. Qu'est-ce qui s'est passé, Ousseynou? Est-ce que Nobel réellement mu ngi doon am sa diggante ak maire bi?
Mooy li ma la wax léegi nii, man es bi dama mel ni affaire yi comme ay film ci man, en fait, pour dire vrai, comme ay film ci man. Peut-être nag bon, ñu bëri mën nañu bañ a comprendre, mais ñu bëree bëree bëri dinañu comprendre. Du ma forcer ñëpp pour ñu gëm wala comprendre, mais ñi am dégg-dégg dëgg, am xel di xalaat, dinañu xam quoi, dinañu comprendre lu bëri. Man ci sama bopp, ça m'étonne kaa la ma def man jusqu'à présent. Billaahi, bugguma sax du dugg ci yenn détails yi parce que xam nga àdduna moom mooy loolu quoi.
Non, Faaw nga dugg si détail nag. Kaa la la def, nan la la defee kaa? Da nga doon jékki-jékki jël sa mbuus dem seen kër 2 jours, benn Kaliphone yëg ko, daal di ne gars yi Ousseynou ngi kër yaayam de. Maire bi def la tout, andi oto bi jël la, nga delluwaat kër maire bi. Defoog nga ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Problème bi lan la? Amour amu fa woon, wala xëy na am na fa loo fa doon laaj, gisoo ko, nga dem? Qu'est-ce qui s'est passé?
Du loolu, xam nga loolu moom c'est des faits yoo xam ne ni entre man ak moom la quoi, te du ne yoo xam ne ni bon mën naa ko génn, non, du ma ko wax quoi, jamais. Mais loo ci mën a dégg daal, entre man ak moom la woon daal, yoo xam ne ni xam nga rek, waaw, am na yoo xam ne bu mu ko bëgg a génn, mais loolu daal muy noonu daal. Xam naa après damay bàyyi sama
Parfois da la doon def ay tooñ nga fay quoi, c'est ça?
Non, pas affaire de fay ou du genre, mais xam nga rek, maanaam bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Moom nag bon, mosuma toog mu wax ma lu ñaaw wala genre yooyu, mais am na yoo xam ne nii, xam nga, peut-être que tamit benn moment lu bari changé na ci man wala lu bari dañ na ci man, je ne sais pas. Mais xam nga rek, bëgguma leeral yenn leeral yi daal. Am na yoo xam ne nii bon neexul tamit ci xol ngay nekk ak nit.
Waaw Ousseynou nag, boo ñëwee ba si penc bi nag, boo ñëwee ba si penc mi, ah, boo ñëwee ba si penc bi, nit ñi bëgg nañu xam qu'est-ce qui s'est passé ba seen problème yi lu ko undu, parce que nit ñi bu ñu xamul, bu ñu bëggee dugg fii si kanam pour intervenir, duñ ci mën a wax, parce que ñun bëgg nañu xam base problème bi lan la. Ousseynou, est-ce que kër gi mu ngi doon neex yoog mère bi, une, deux, trois, da ngeen doon coow, da ngeen doon poñante, da ngeen doon dóorante? Qu'est-ce qui s'est passé?
Grand Kali, li ma la wax rek ba tey, samay waxu démb mooy samay waxu tey ba léegi. Xam nga, wax dafa garaaw, wax dafa garaaw quoi, te nit matul. Mais y a des choses yoo xam ne ni c'est insupportable, du ma ko nangu. Xam nga, y a des choses nag du ma ko bëgg wax parce que jigéen la, yaay la, comme ni ma ko waxee woon tey, bëgguma ko def sama sœur wala sama yaay wala sa ëllëg ma am doom mu koy dund ou du genre comme ça. Jàmm kese laa ko yéene, te ma sañoon jàmm lay am ba abadan. Jàmm laa ko yéene, te bu ma sañoon jàmm lay am ba abadan. Am na yoo xam ne nag neexul ci xol, du ne lépp laay bëgg a génn ci kaw suturaal ko, ndax àdduna lépp sutura la. Moom ci boppam wax na ko ci live, xaw ma kiiwu émission Pape Cheikh, ne man nitu sutura laa, ci sutura laay deewee. Mu ko bëgg génn te du masa am incha Allah, ci kaw suturaal ko quoi, ndax jigéen la, te lu mën a am mas na doon sama soxna, donc day rafet bokk ci sama côté man, incha Allah.
Madame Thioune, mën nga tëj sa micro s'il te plaît? Mën nga ma wax loo bëgg? Ah?
Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo. Man la sa benn yaay boo xam ne am naa 60 ans, damaa bëgg a wax ak yow rek.
Dama nekk live, mère, wala ne seetaanoo live bi?
Ban heure ngay am jot?
Mais heure bi du heure woote, il est 1 heure du matin. Maa ngi si la sama live, nga dagg sama live. Yaa ngi may woo, maa ngi lay coupé, maa ngi lay coupé. Booy woote kay bëccëg ngay woote wala nga bàyyi audio. Ah, man maa ngi sama plein live.
Gars yi, baal leen ma, te di moon sax sama micro. Kii di woote, di woote, nga koy coupé, di coupé, di coupé. Ay non. Nekk 1 heure du matin, doo woote bëccëg, xaar ba sama micro fàtte woon naa dafa ubbeeku. Ah, ay benn yaay bu am 60 ans, yaay bu am 60 ans, 1 heure du matin, maa ngi sama live. Ah non, vraiment, nii lañ lay fàtte, xamuñu heure woote, xamuñu. Ok Ousseynou, comme ni ma ko waxee léegi-léegi, wax nga xëy na lu bari da nga koy garder, mën nañ la nangul. Non, du maire bi, du Aïssatou Penda, du moom, du Aïssatou Penda. Dégg nañu li nga wax, sa réaction mooy xëy na lu bari bëggoo ko wax. Ousseynou, yoog maire bi ngeen di dund, comme ni ma ko waxee, coow li bari na ci internet bi, tëb nañu lu bari nag, mais amul problème. Ñu jékki-jékki ngeen xëy di dem di coow, ngay ñibbi sa kër yaay, amul problème. Ñu jékki-jékki fan yële passé ñu dégg Ousseynou ak Aïssatou Penda divorcé nañ. Ousseynou, sëy bi lu ko tas, mën nañ ko xam?
Non, loolu moom franchement, billahi, duma ko mës a wax, incha Allahu rabbi, parce que jigéen la, peu importe, jigéen la ba tey. Man ruus naa tey taxaw di ko yàq, du ma fekkee sax fu ko nit di yàqee wala di ko waxal lu ñaaw. Moom boog bu fekkee mën na ko, na ko def, mais man du ma ko def, du ma ko mës a yàq, du ma ko mës a waxal dara, te àdduna lépp sutura la. Donc te lii indi cause bi yëpp entre man ak moom la. Donc mosul toog fenn prononcé loolu, mosul toog fenn wax ko, du man maa koy génne, jamais de la vie. Ci kaw suturaal ko, ndax jigéen la, yaay la, ak lu mën a am dama ciy sóoraale peut-être njabootam wala famille wala genre, xam nga, bugguma ko yàq. Man du ma wax ci moom dara lu ñaaw quoi. Cause bi bokk bu ma sañoon, xam nga, da ngay tëb question boobu quoi, bilaay. Mais moom xam na, man xam naa, et puis loolu mooy essentiel quoi. Ñi war a xam aussi, ñu ko jege xam nañu, xam nga, sama ñi ma jege aussi xam nañu, xam nga, mais bugguma toog ci pencukaay di ko
Ah waaw, mais Ousseynou, bu dee lépp lu ñu wax rek nga ne sutura pati pata, kon est-ce que duñu yemale fii waxtaan bi? Parce que tamit bu dee dafa am ay non-dit, je sais pas, parce que sëy bu tasee, yow yaay góor, nga jékki-jékki nga fase sa jabar, xëy na mën nga jékki-jékki ne bu dee li mu def lii la, nga wax ñu bala dafa garaaw, kon xanaa li mu def waxuwut kon.
Non, mën naa wax, mais benn instant dama lay wax yenn cause ci cause yi, du yenn cause quelque. De un, sama yaay. Deuxième bi, damay maanaam pour lu leer quoi, damay daan bëgg dem ci seeti sama yaay sax boog mu ciy opposé wu. En fait bëggul ma liggéeyi, elle ne voulait pas que je sois indépendant financièrement, te ku la abal ay bët moo lay wax fi ngay xool. Man loolu du ma ko def, ndax ci liggéey la ma xamee. Benn bu góor laa, man lañ samay parents ci man lañ yaakaar. Deuxième bi, am na ay besoin. Bu li may wax ni bu amul na yéeg wax. Damay wax pour mu leer li may wax ni, bu fekkee amul moom na yéeg ne lii ma wax ni amul, te nag te teg preuve yu leer. Musuma toog ne ko lii laa bëgg wala lee laa bëgg. Non, musul xam sama bëgg-bëgg. Pour ñi xamul, de ci liggéey la ma xamee. Donc duma ko takk tey ñu mu war ma tere liggéey, war ma bëgg maanaam cadré ma toog benn place. Moo may ku la abal bët moo lay wax fi ngay xool, te loolu du ma ko def, du ma ko def. Samay waajur ci man lañu yaakaar, te du ci moom laay ñëw naan ko jox ma lii, ma jox ko samay waajur. Non, je préfère man ma ñafeel ko sama bopp, ndax dama daan dund, dama daan ñafe avant ma koy xam. Donc yooyu bi yenn cause la ci li nga xam ne tax na man ma rocceeku. Bëggoon na ma toog benn place naan ma peut-être que Yàlla tuddagul ak sa liggéey ak sama kii ak kii ak nit li. Gis naa couple boo xam ne jëkkër ji liggéeyul ba tey, jabar jee koy defal lépp. Man duma yooyu, defuma loolu, duma ko def te gëwma loolu. Nit ki loo mën a am yaa koy mën a ñafeel sa bopp. Yàlla wàccul jox kenn dara, nit ki yaay ñafe pour am ko.
Donc man gëwma yooyu quoi, li muy wax noonu. Man du ma nekk ak yow saawaay nga bëgg ma cadrer caser ma, du ma def dara. Xam nga, toog benn place, yow yaay def yaay non dundeew ma noonu, damay liggéey ñafeel sama bopp. Tey même bu ma amoon jabar, damay préférer li ma am moom mu am ko. Su may xëy di liggéey, mu xëy liggéey comme man. Man boog li ma jàpp quoi, nit boo ko bëggee da nga koy bàyyi moom mu ñafeel boppam, lu mu mën a amal boppam am ko. Mais man kenn du ma contrôler ci yooyu en fait, du ma ko def.
Waaw, mais Ousseynou, man wax jooju des na dugg sama bopp bi de, parce que kuy wër fu mu fanaan ak tëjal bunt bi, yaakaar naa ni loolu du andi coow. Yaay borom këramam, bëgg nga ko, bëgg na la. Boo ko ne damaa bëgg liggéey, pour man loolu du problème. Pour man loolu moom, wax dëgg fa Yàlla, du cause bu tas sëy bi quoi, sincèrement parler. Ousseynou, leeralal ñu lu xew.
Non, am na yoo xam ne moom du ma ko wax.
Madame Thioune, defal demande te boo yëgaatee bul jéem a wàccaat, s'il te plaît, bul yàq live bi.
Yoo xam ne grand Kali, franchement parler, billahi bëgguma ko wax ci kaw suturaal ko, mais dama lay wax yenn cause ci lii tax ma divorcé ak moom. Muy de un, sama yaay, elle était seule. Deuxième bi, peut-être lu lépp lu mënoon am wala lu Yàlla nangu woon it dañ na. Troisième bi, elle ne voulait pas que je sois indépendant financièrement. Quatrième bi, maanaam mën naa ne respect bi quoi nekku fa à 100 %. Comprendre nga, du ne damay imposer dara, non, imposer wu ma ko dara, mais y a des choses qui sont insupportables. Xaw ma ndax xam comprendre nga fi may waxee wala déet. Elle ne voulait pas que je sois indépendant, te man tamit sa waay kenn du ma jël, xam nga.
Ah, elle voulait pas que tu sois indépendant. Yow yaay borom këramam, yow yaay jëkkëram, yaay kilifaam, te chaque jour lu mu doon wax mu ne Ousseynou mooy sama kilifa. Bu dee yaay kilifaam nag, wax dëgg fa Yàlla, pour man nga ne ko damaa bëgg dem liggéey, loolu du problème, parce que mu ngi doon wax ne sax fan yële mu ngi doon wax devant Saliou pour mu jox la benn oto. Problème boobu loo si xam, oto devant Saliou bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, bu amee otoom na jël quoi. Oto boobu noonu na ko jël wala mu jox ko keneen ku ko liggéeyal jox ko. Man naa demal sama bopp quoi, xam nga. Mais tey yaakaar naa nit ki loo deful un an dootoo ko def bañ la fasee ba pare. Ci sama xalaat quoi, xaw ma nag xalaatu keneen. Te instant bi bu amee lu mu may jox wala lu may jàppale, comme ni mu ko waxee noonu, elle veut m'aider, na jël edem quoi, edem na ko jël. Franchement merci, kontaan si moom tamit ci loolu. Acte boobu ak wax boobu rafet na trop, mais merci. Te tey bu ma ko fa xaaroon bés bu ma ko bàyyee ñu ne waaw Ousseynou lii la bëggoon am na ko, bàyyi na ko, non.
D'accord, léegi ma am lu ma teg rek nga déglu, après nga xool loo siy tontu.
Ama tëj sama micro.
Dama ko bëgg a àggali ba tey.
Da nga ko bëgg a àggali ba tey. Mbébét, sa mbébét ci moom mooy lan?
Jàppale mu am réussite.
Mais loolu dafay fekk ngeen di déggante waat, c'est vrai que tàqali ko ngeen ci jàmm.
Nañ ci diggante parce que bu ma amee lu ma koy woo laaj Meroon naa nag, j'étais en colère parce que bëgguma woon Mu dugg ci.
Da nga ko koy laaj. divorce dafa metti.
Non, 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 c'était pas ça, c'est pas sama, nekkul sama premier divorce. Li ma metti mooy li mu dugg ci réseaux sociaux yi, mais du moom, c'est pas lui. Man nit ki bu ma la xamee Pape Cheikh, yow loo def sa ginnaaw dinaa ne Pape Cheikh moo ko def de son propre gré. Mu xam ne ma nekk nitu réseaux sociaux, bugguma wax sama yëf ci nitu réseaux sociaux parce que sëy sutura La.
Et puis vie privée la. Vie privée la.
Lu ñuy mënta def tam nañ ko def entre yow ak man, mais réseaux sociaux seen yoon nekkul sama
Est-ce qu'il a dit des choses yoo xamante ni daf la blessé?
Très déplacé quand même, yoo xamante ni yaakaaruma ne woon moom dina ko wax daal. Mais quand même dama ko comprendre benn côté parce que liñ naan ku naan du man du man na fekk du yow. Parce que parfois nga def loo xam ne dañ la ciy pousse ba nga dugg ba ci da ngay dugg ndox ba ci baat.
Tu veux dire que attitude bi Tey ko Du lu mu tey.
Non, non. Non. Nit ku am sutura la quand même.
Qu'est-ce que tu as envie de lui dire tey, supposons nga jàkkaarloo ak moom, peut-être qu'il est en train de regarder.
Su ma ko wooyee def Mooy wuyu parce que am na wax yu ñu fi jot a wax, j'étais en colère mais je regrette quand même. Parce que man su ma meree rek mer naa.
Ngay wax, ok.
Mer bi mooy réseaux sociaux yi mu dugg parce que ñi muy waxal, seen vie privée ñoom ñun xamuñu ko.
Yaakaar naa ne Ousseynou, dégg nga maire bi nee na lum la meree mooy réseaux sociaux yi nga doon dugg, te dafa am wax yoo xam ne wax yi tegginwul yoo ko doon wax, yooyu la la meree woon. Mais après mu ngi noonu. Bi nga déggee lii, sa réaction lan la, Ousseynou?
Li bi ma ko déggee dama reetaan, dama reetaan directement, ay ree daf ma jàpp.
Sa micro dafa tëju, bu dee mën nga ko ubbi, Ousseynou.
Si, ubbi naa ko, ubbi naa ko. Yéen a may dégg? Ah, ma ni lii bi ma ko déggee ay ree daf ma jàpp. Man ay ree daf ma jàpp quoi, personnellement, ndax réseaux sociaux yi du man maa ci dugal mariage bi, du man. Moom moo woo photographe. D'après la ma dégg, moom moo photographe bi laaj na ko ndax mën na ko dugal, moom moo ko jox autorisation pour mu dugal ko. Ba ko dugalee ba pare, affaire bi ëpp ko ay loxo, mu ne sant ko ko. Donc loolu noonu moom la ak photographe bi. Fekkeew ma fu mu ko waxee wala genre, mais d'après li ma dégg, xam nga, après loolu sawaay boo naree yàq sama der, man lu ne dégg naa ko, ndax moom lu ne man réseaux sociaux yi nii sawaay man awma jot bi, te nit mosul dox ba fekk ma ci lu ñàkk fayda wala ci yenn yi. Ku ko mës a fekkee, génnal nga wax ko ci live laa koy waxee. Looloo tax moom moo dugal affaire yi ci réseaux sociaux et à chaque fois moom moo ci doon wax, à chaque fois moom mooy toog ci live yi di wax. Jusqu'à présent moom mooy toog ci live yi di wax. Bu waxe bu ne dafa am lu déplacé lu mu ko wax, na génn wax man lan laa ko mës a wax loo xam ne ni déplacé na. Amul, amul.
D'accord, donc ñoo déggandoo boobu réaction Ousseynou. Donc ma tegalaat la beneen vidéo nga déglu bii waat lii la si wax, loo déglu si lii.
Parce que peut-être su ma amoon lu ma metti, moom laa koy waxal. Nit ku simple la, nit ku am yërmande, nit ku fonk nit. Xale yu ndaw yi sax fee comme man foofu dañ ci am ay points commun. Xale yu ndaw yi sax bu ñu génnee dañ koy topp. Même golf su ma gaaree nii, xale yëpp dañuy daw topp ma ba nii. Su ma ne woon cëpp, nga gis xale yëpp daw ñëw. Te xale moomin la. Yàlla dafa nekk ci moom. Xale lu mu gis rek dëgg la. Liñ naan dëgg ci gémmiñu xale lay génnee. Mais c'est une très bonne personne, nit ku baax, nit ku am yërmande.
Mais damay Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk fii, sëy bu ne yëngu na fi. Te du ci benn yëngu-yëngu rek la tàqalikoo di am. Est-ce que jéemul leen bi ngeen tasee ak léegi déggantewaat ngeen wala jéem ngeen recoller morceau yi?
Déggantewaat nañu, parce que man am na lu bari man xaw ma ko ci sax sama kër. Sama kotu téléphone sax parfois du ma ko jàpp. Sama téléphone su ma waree transférer, dama ko transférer diw. Am na yu bari moom moo ko xam, moom laa koy waxanteel. Xaw ma sax assurance bi fu mu koy denc, xaw ma kañ la li ñuy def visite technique, xaw ma ci dara. Man lépp moom la.
Lépp moom moo ko joxoon.
Donc am na lu bari tey moom laa koy waxal. Sama doom bi nekk fële tey di jàng sax, am na lu bari xamu ko ci man. Moom moo ko xam. Bu may dem fenn moom lay àndal. Xam na samay nit. Dama koy présenter samay nit. Donc de ce fait que ñu bari dañu am déception ak désolation.
Manque.
Ousseynou, yaakaar naa ni dégg nga tamit lii tàgg na la fi de, nee na nit ku baax nga, nit ku dal nga. Loo xalaat si lii sortie bi?
Waaw, li mu wax nii lu mu gis ci man la, loolu la gis ci man, te noonu laa mel. Te ñu bëree bëri ku naafeexul, ku wax dëgg rek te Yàlla tax, loolu ngay gis ci man. Je suis pas impoli, du ma tàgg sama bopp nag, mais nit ñi ma xam-xam nañ quoi. Peut-être nag ñi ma xamul ñooy toog di ma juger, du ma leen blâmer, ndax nit moo doon seetal sa bopp ci lépp, te kenn mënul bañ baatu gannaaw. Donc ñooñu dama leen di bàyyi ak Yàlla. Donc du ma toog di culpabiliser wu wala di aj sama bopp foo xam ne nii tamit mooy loolu quoi. Mais li muy wax nii peut-être lu am la, lu am la, lu mu gis ci man la. Te lii nii war na yee ñu bëri. Moom wax na lii, donc su jaareatee gannaaw di wax ci man lu ñaaw, ku ci nekk war na poser question boobu noonu: lan moo tax lii? Te yàgg na fi toog di ma tagg, ñëpp dañ ko dinañ ñoo ngi koy gis ci internet bi, ñëpp a ngi koy gis. Yàgg na toog di ma tagg, di ma remercier, di wax ci man lu baax, parce que loolu la gis ci man. Léegi moom mu ngi ko daan def ci moment ba ñuy sëy, ñu divorcé. Pourquoi mu war a taxaw di ma yàq? Pourquoi mu war a taxaw di wax ci man lu ñaaw lu ma deful, luñ naan déet quoi? Pour lan? Déjà ñaari wax yooyu rek war na mën a indi waat xalaat yu bëree bëri, xam nga. Te même bu dul dara, toog na fi sax ci live ba muy noonu daal, wax lu du n'importe quoi, te moo daan toog di ma tagg ba nii nii moo ma taggat. Donc foofu dama ko ciy remercier ci reconnaissance am, ci reconnaissance bi mu am envers loolu. Mais warul toog di ma yàkkaat fenn, parce que tamit àdduna ak lu mën a am, àndal ak sa ngor ak sa dignité, wet gore wetaliku gore. Man ak lu mën a am, lu ma mën a def, xolam bu fekkee may na ko ko, moom na ko def.
Mais man du ma ko mës a yàq, jamais de la vie. Du ma mës a wax aussi luñ koy xeebee. Toog na ci live sax ñu ma fay saaga, mu toog assisté kuy saaga, mu noppi ba nga saaga ba pare, ku dugg ne ko nay rafet ak patati patata, mu dal ci sa kaw. Man damay nangu dëgg. Nit kuy dal sama kaw di ma, man ku may conseillé, di ma delloosi, di ma wax dëgg, damay kontaan man, parce que damay xam ne kii kat moo ma bëgg, xam nga. Mais nag nit matul, peut-être xelam moo tollu foofu.
D'accord, donc yaakaar naa ni mbokk yi ba léegi yéen a ngi déglu sunu waxtaan ak Ousseynou. Ah, Ousseynou nag mooy ex chéri mère Aïssatou Penda, ah, muy la grande voyante bi ci TikTok bi. Donc xam ngeen ni coow li bëri woon na ci réseaux sociaux yi de boobu ba léegi, mais ba léegi nag coow li arrêté wul. Ousseynou, xam naa ni mu ngi bëgg a guddi, comme nangoo wax lu bëri dañuy ñëw di tëb rek, mais dafa am lu xew fan yële passé. Ñu gis la yokku maire bi ci TikTok bi, coow li ne cour y a de cela 2 semaines. Lan moo xewoon? Qu'est-ce qui s'est passé ba ñu gis maire bi yegg ci live, yow nga yegg ci live, réeroo am lu xew?
Sànq dafa am lu ma fàttee répondre daal, dama koy répondre avant may ñëw ci loolu. Muy li mu ne xaw ma maa ngi koy manqué xaw ma lan. Man j'ai tourné la page, man j'ai tourné la page, pare naa ci, maa ngi ci leneen, maa ngi dund di xool sama avenir man. Donc am naa lu bëri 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 bëri, lu bëri loo xam ne ni tardé naa ko wala perte naa ko. Donc damay xool man sama avenir, pare naa ci passé boobu noonu quoi. Donc bu fekkee manquement peut-être ci moom, mais man personnellement j'ai tourné la page. Buñ jógee ci loolu, problème yi amoon noonu lenn la àndoon ak sama benn vidéo ak sama benn ex. Vidéo bi yàgg na, ku xool qualité d'image sax xam ne lii nii yàgg na. Je ne sais pas nag ndax ci sama statut lañ ko capturé woon wala statut sama ex boobu, xam nga. Mais dañ jekki moom ni ko ñëpp gisee, man noonu laa ko gisee, jekki gis vidéo bi ci benn faux compte, xam nga. Man bi ma gisee directement dama envoyé faux compte boobu noonu demande ak message, tontu ma ba pare ajouté wu ma de retour, xam nga. 2 jours après ma gis mu yegg ci, non, avant loolu sax daf ma woo, jëluma ko ci appel yi muy wax léegi. Ba may jël appel am de ba ñuy soog a divorcé la woon, te boobu la ma doon woo yëpp daf may woo laaj ma ay numéro, ma jox ko numéro yi et après c'est tout. Bu commencé indi détail, ma raccroché sama téléphone, maa ko moom, lu ma neex laa ciy dégg, lu ma bëggul wax du ma ko ci wax, ma raccroché. Après loolu laa jee gis ko ci benn live muy wax naan waaw, man maa ko flamme vidéo yi, te puis vidéo yi ci këram la amee, du genre comme ça. Ma ne ko taalal sa caméra, jox ko respect bi, ne ko taalal sa caméra nga wane sa kër, peinture bi blanc la, man fi ma nekk peinture beige la, nga wane salle bi ak salle bi ma nekk ndax benn la. Fi ma taxaw déjà sama gannaaw escalier moo fa nekk. Moom ba mu wanee këram en face ay fauteuil yu noir fa nekk. Donc image yi wax na lépp, tontu na lépp. Loolu la quoi. Après bi ma wàccee nag, nekk na fa kii dafa réew da, mais réewandem sama réewandem peut-être moom moo ko mën a gis ci bu ko waxee, mais kenn musul dégg fenn fu ma manqué nit de respect, fu ma saaga wala fu ma defee naka sudul noonu. Non, ku ko mës a fekkee taxawal yéegal ci live bi nga wax ko encore une fois, xam nga. Muy noonu quoi. Loolu la ma laaj ko aussi fi mu ni xa wax ne fa laa ko flammé, na ko capturer wane ko. Mais ba tey yaakaar naa ne wanewul fi mu ko flammé, capture bi wanewu ko, te en plus këram ak fa ma nekk wute na. Loolu la quoi, détail yooyu la woon. Et puis li mu bëggoon foofu, man maanaam li ma fa jàngat, bëgg ma jaxase ak sénégalais naan góor ñi baaxu ñoog li lay méttee, kii la gën a jege la koy teg di culpabiliser wu. Sawaay man defuma ko dara loo xam ne ni sawaay war naa mën a toog bëgg ma yàq di ma jaxase ak sénégalais du genre comme ça. Non, non, defuma ko. Na kuul kuulam quoi, bàyyi ma tout tranquille. Man dem na, dem na, donc ça va quoi. Na nekk ci jàmm, jàmm rek laa ko yéene, na am jàmm, bàyyi ma am jàmm, loolu la.
D'accord, donc yaakaar naa ni côté boobu leer na. Ah, déggoon nañu seen coow semaine bële, seen expliqué na. Ousseynou, ba coow loolu passé, danoo gis yaa 5 jours léegi yàggul, maire bi jékki-jékki ñëw seen kër ànd ak benn paax. Ba mu ñëwee xëy na fekk.
La fa fekk fa sa sœur daal di jàkkaarloog sa yaay. Mais cette fois-ci mère bi dafa ñëw àq si la. Ba dégg naa mère bi mu ngi lay laaj ay nuisette am, ay greffage am ak xaalisam. Ousseynou, foo dugal nuisette mère bi ak greffage am ak xaalisam, lu xew?
Xam nga Grand Kali, Yàlla muy gis lépp, Yàlla xam na quoi, man xam naa, moom xam na. Te yaakaar naa ne nuisette, man bokk nuisette.
Ousseynou, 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 Yàlla xam na, yonent bi xam na, ñun xamuñu te danoo bëgg xam. Maire bi moo toog wax ak yow, yow nga toog fii di naan tourné nga ko au dos. Maire bi nee na boo ko tourné au dos, delloo ko ay nuisette am. Munoo tourné maire bi au dos ba pare jël ay nuisette am di ko denc tamit. Génneel nuisette yi.
Xam nga waa léegi moom nuisette yi ak nuisette yi, loolu dañ ko war a laaj moom. Te man kaay ma wax la benn affaire.
Maire bi, maire bi, attends, léegi maire bi kañ la ñëwoon seen kër? Ah, dafa waxu nuisette.
Non, loolu jouru match bi, jouru match bi la fi ñëw. Yaa ngi dégg, bi mu ñëwee ànd ak benn paa, man maay woon ci sama nekk, nekk ci sama bopp. Bi mu ñëwee ànd ak benn paa, mais man dama jekki dégg ku fëgg, xaw ma kan moo fëgg. Ma ni kooka la, mu reculer, ma ubbi gis ko muy moom. Après sama sœur bi dina la ko gën a leeral. Ma génn gis ko, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va, mu nuyoon teg paa bi, parce que paa bi aussi dama ko jox cër, dama ko jox cër, père bu baax la. Entre leen ñu toog, mu commencé ne moom tànku jàmm moo ko indi, tànku xaw ma jàmm la ko waxee, xaw ma genre rafetal daal pour rafetal diggante bi, du genre comme ça. Xam nga daa bëgg ñu waxtaan, teg lépp ci jàmm, affaire yooyu. Mais moment boobu saa waay loolu mënta ne, parce que yow koo taxaw, man bokku taxaw ci live, nit ñi di ma saaga ndey nga toog.
Teg lépp si jàmm comme lan? Pour ngeen delluwaat sëy bi wala ngeen juboo nekk si jàmm? Qu'est-ce qui se passe? Tojal yax bi.
Xaw ma ban genre, ban maanaam ban côté la ko waxee. Man xaw ma ndax nekk ci jàmm la ko waxee wala pour delluwaat ci sëy bi, mais peu importe ak lu ci mën a am du am. Ñaar yooyu yëpp benn mënu ci am, ndax dafa taxaw ci live devant tout le monde di saagalu sama yaay, man ñu may saaga ay ndey mu toog di assister, ku may saaga ndey mu toog di ko seetaan. Soo paree mu ñëw te gis nga wax bi mu wax sànq ci émission mag Pape Cheikh Diallo bi ne xam naa ay nitam, du genre ay nitam, bépp nitam bu ma xam woo na la ci suuf wax la ci man lu ñaaw. Ñu ci ëpp woowaat ma ne ma kii de nangam ak nangam la wax, kii est-ce que sax kii li muy wax nii, parce que xam nañ ma. Nit ki xam ko xam jikkoom da koo gën. Te nit ki ànd gore
Maanaam ay nitam moom, ay nitam wala say nit?
Am na ay nit yoo xam ne xam na leen, ma xam leen, mais ay nitam la peut-être parfois ñu ci ëpp moom moo leen présenté.
Léegi day dem di yàq sa der foofu.
Waay, ñu ci bëri di ma woo di ma waxaat les mêmes choses, mais après luñ ma ci wax dama naan moo xelama toll foofu reetaan, mais ñoom xam nañ man maay kan. Bi mu fi ñëwee nag, li mu doon wax xaw ma ci jubboo beeg tànku jàmm yi pour ñu nekkaat lam tànku jàmm yi pour ñu jubboo di dégganteeg genre, mais loolu mën mënatul nekk, mënatul nekk, mënatul nekk, parce que sama yaay la saagalu devant tout le monde. Donc man mënatuma am jàmm ak moom. Man même bu dul dara du ma ko mere, du ma ko xas, du ma ko ñaanal wala di ko bëggal lu bon, mais nekkaat ak moom c'est fini, c'est fini quoi. Nuisette yi muy wax noonu nag tamit, man tey bu ma demoon bay jël, dinaa jël leneen lu dul nuisette. Xaalis bi muy wax maa ko mën a liggéeyal sama boobu, xaw ma ak lanaat la man yooyu noonu. Te loolu bi waxu ko ci saasi bi muy wax avant muy pare, sama sœur bi dina la ko leeral. Sama yaay dafa woo sama sœur bi, mu ne paa bi kooku na jug dem, parce que suñu kër la ñëw, et c'est la troisième fois muy ñëw suñu kër. Bu ma sañoon na toog gàlleem quoi, bàyyi suñu kër bi muy ñëw, parce que tey bu fi jote woon ak sama sœur bi. Saa waay loolu man
Ba ngeen divorcé ak léegi, ba ngeen divorcé ak léegi, ñëw na seen kër ñetti yoon.
Deux fois, bii mooy deux fois. Bu mu ko njëkkee quitté la fi ñëwoon, bii mooy deux fois, lépp boo calculé day doon trois fois.
Xanaa Daa toppi si tànk wala lan la?
Waaw, bon, peu importe ak lu mu mën a topp, man saa waay tànk yooyu du ko yóbbaale de, da koy fi bàyyi. Xam nga tànk yi muy topp noonu fii la koy bàyyi, du demaal ak moom.
Ousseynou, Ousseynou, maire bi ku ko gis moom mbëggeelam jeexagul si yow. Ousseynou, doo jàppale maire bi rek delluwaat si moom, jàppale ko rek te Yàlla tax.
Parce que tey du ma xool bonheuru keneen bàyyi sama yaay, jamais de la vie, jamais de la vie. Buñ jógee ci loolu, nuisette yi muy wax noonu tey, yaakaar naa ne bu ma doon jox nuisette gel day dem jënd, te moom nuisette am ban, mais ni ban jigéen, jigéen ñi nekk, ban jigéen lay jël nuisette sa moroomu jigéen di la ko jox nga koy sol? Wax bu yenu maanaa ku dégg xam nga.
Est-ce que jàppul ne nuisette yi daa am foo ko dugal moo tax xelam ba léegi demul ci keneen di la topp rek, parce que fu mu toog moom mu ngi lay xalaat. Tenkaa delloo ay nuisette am, Ousseynou, jamono wóorul.
Man ak moom c'est fini. Ah, Xam nga te nag li ma jàngat mooy jéem na ci côté bu ne, woo ma menacé, message menacé, def ay mbiram, tontu ma, réagiruma ba tey. Man bugguma sax tontu message am, parce que mu ko tontoo foofu mu am lu mu wax, Ousseynou ma wax lii wala moom wax leen, du ko dégg ci man. Après li muy wax ne moom laa jëloon ay numéro la ma doon laaj, ma jox ko numéro yi, après laa ci pare. Musuma bëgg duggaat ci live. Keneen ku ma gis ci beneen live yéegal ne gis na ma ci live, man du ma yëg ci yooyu, taluma ko. D'ailleurs TikTok man bu ma ci duggee, balaa may duggaat TikTok yàllaa xam. Aw ma jot boobu sax, maa ngi ci sam boobu di lijjanti sama avenir quoi. Mais bu dee dellu ak moom, loolu mën a mënatul nekk.
Mais dafa mel ni dafa mel ni daan na la audio di la wax ay kàddu ba gis naa ni da nga ko bloqué sax WhatsApp. Lu xew? Yan kàddu la la doon wax si WhatsApp bi?
Dama ko bloqué, mais ay kàddu yu menace di indi ay fit, ay coow, man nekkuma ci yooyu, nekkuma ci ay détails. Bloqué wu ma ko woon au début ndax àdduna na lépp di rafet, mais tey boo mën demee ba nar a indil ay détails, dama lay bloqué sama téléphone. Lu ma neex laa ciy dégg, ku ma mën a indil jàmm ak fu ma amee jàpp fa laay, loolu kooku laay waxal. Mais boo ma naree indil ay détails ak ay wax yu sew, dama lay bloqué. Maa ko bloqué, dama ko bloqué partout, appel normal ak WhatsApp ak fépp, fépp laa ko bloqué. Mu nekk ci jàmm, nekk ci jàmm.
Détail comme lan? Da la doon wax: "Ousseynou, est-ce que doo ñëwaat rek ñu seyaat sëy bi? Ousseynou, maa ngi lay bëgg ba léegi." Yan détail la la doon wax? Da la doon saaga, da la doon menacé, wala da la doon neexal pour sëy bi takkuwaat?
Man mënuma ko comprendre parce que je me dis benn instant xamul ban tànk lay feccee. Tantôt message yenn yi da ngay gis am na si yoo xam ne sax dégluwuma ko, ay message yu 5 minutes ak message yu 4 minutes, 3 minutes yoo xam ne dégluwuma ko. Tantôt yi ma ci jot a déglu man, yenn yi day ñëw fair play, nuyoo, an sa yaay mbaa muy si jàmm ndax yaay.
Parfois mu andi Parfois mu andi mbëggeel, parfois mu andi gangs.
Waaw, loolu tamit waaw, nit da ngay tàng mbaa nga sedd. Man xaw ma loolu. Tontuwuma benn message am, amul benn message am bu ma tontu. Am na yenn nag yu ci bëri bëri bëri, yu ci ëpp dégluwuma ko. Man li ma ci déglu ay quatre wala trois vocal laa déglu. Xam nga, après loolu bi mu fi ñëwee commencé dem ñibbi di wax ay nuisette ak genre lu kenn xamul, ma bloqué ko parce que nekkuma ci ay détails te du ma ko ci fekk tamit. Bu ko bëggee du ma ko ci fekk jamais.
Mais lan moo tax mu jékki-jékki laaju la kayitu kër, laaju la kayitu oto, di la laaj nuisette, nuisette?
Waaw, loolu question bi nag la moo tax yàlla ju ma kayitu kër, kayitu oto. Ba mu koy bàyyi directement, gis nga lépp lu ma jotoon dénk dama koy jox vidéo waale ko pour comme ça mu am preuve. Du ma ko génn fenn nag, mais j'ai les vidéos ak ay audio, maa ngi ak moom. Donc loolu mënu ma ko laaj. Leneen loo xam ne nii kenn mënu ko teg bët lay laaj. Nuisette, man ku man lan lay doyee nuisette am? Lan laa koy doyee? Lan laay doyee nuisette yi? Dama koy sol wala kan laa koy jox mu sol ko? Xam nga bu affaire yi daf may def ay ree parfois, barki yàlla. Mais yi muy def na ko bàyyi quoi, xam ne kilifa la, na def yëfu kilifa na nekk.
Est-ce que du mbëggeel moo bëri doole, comme ni ko woykat bi waxee woon? Mbëggeel a bëri doole mooy def loo nit ki lu mu bëggut a def. Xam nga mère bi bu ñëwee di la laaj ay nuisette, est-ce que du la bëggu coqaasaat rek pour nga ne ko sa nuisette yee ngi nii, fekk yow jënd nga yeneen?
Non, loolu moom mënta ne. Loolu ah, peut-être mën naa am, peut-être moom mu bëgg, mais man moom c'est fini, j'ai tourné la page. Xam nga benn moment am na sax ay message yu may waxee naa ma sa yére yi, sa lii, sa lii mu ngi fii, après noo koy récupérer, mais yooyu du ma ko tontu. Xam nga bu dee mbëggeel moo nee ci moom tamit, moom nee na fii ci live xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, samay moroom ak ñu ma mag waa amee na dem sëy ak ñoom, na dem nekk ak ñoom, defar vie am. Man sama avenir lay xool. Talatuma sax yooyu noonu, ay affaire de xaw ma sëy ak genre yooyu noonu, taluma yooyu. Instant sama avenir laay lijjanti quoi. Grand Kali, xam nga na ma ñaanal rek, nekk sama yaay di toog di ma sànni ay kurus, man ma koy ñaanal muy gudd fan di am jaamu quoi. Mais merci rek.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro, ñu ngi ñëwaat si yow léegi. Balaa ñuy ñëw sa sœur bi, dañuy may dame de fer rek benn 2 minutes. Ñi bëgg a liggéey Sogan ak yooyu, nan la ñu bëgg a def pour jokkoo ak waa Sogan? Dame de fer, mën nga ubbi sa micro, ñu ngi jokkoo ak yow.
Waa Kali, Kali, nuyu naa la.
Mën nga xaar, mën nga xaar, Ousseynou.
Kali, nuyu naa la. Maa ngi nuyu Ousseynou, di nuyu sëram bi, di nuyu ñu nekk ci live bi. Di leen waxal man la dame d'affaires ménageur Safir Sogan, di liggéey ci benn entreprise boo xam ne ñu ngi koy wax Sogan, mi ngi nekk Italie te liggéey en ligne la, boutique en ligne la. Sa kër ngay toog di liggéey, yow nekk ci Europe bi, nga am sa 123 euros nga adhéré. Soo ci adhéré, incha Allah, boo ci bëggee dugg danga may woo. Boo ma woo, incha Allah, dama lay envoyé benn lien, ma inscrit la.
Wax la fooy defee sa mot de passe ak fooy defee sa email ak nan ngay def ba am application bi sa portable. Soo amee application sa portable, dama lay wax nga jël benn valise. Valise bi nag moom ngay jëndee 123 euros, ndax valise bi dafay dekk ay mallette, dafay am échantillon de parfum. Am na 131 échantillon de parfum de marque. Suñu waxee parfum de marque nag, mooy parfum yoo xam ne dañuy jar 500 euros, 600 euros, 700 euros. Yaa ngi koy am moins cher ci boutique bi, ya nga xam ne yaa ngi koy jëndee 35 euros. Te du ay parfum kese la ñuy jaay, am nañu ay collagène yoo nga xam ne macha Allah, képp koo xam ne am nga ndigg luy metti, yaram buy metti, tànk yu metti, rhumatisme, nga am ndigg loo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi ànd ak moom mu sonal la lool. Suñu am nañu collagène bu baax boo xam ne macha Allah, boo ko naanee rek nga dégg jàmm. Entreprise bi nag, boo ci duggee, boo jëndee 200 euros, boo jaayee da ngay am 400 euros. Entreprise bi ne la boo ma indilee ay nit en plus dam lay fay. Soo indee ay nit à partir de 500 points, entreprise bi daf lay fay lépp loo liggéey day am. Tey indi nga deux personnes, deux personnes yooyu indiwaat yeneen deux personnes, deux personnes yooyu dañ ciy am, yow nga am ci. Réseau la daal, liggéey bi par réseau la. Te képp koo xam ne ñëw nga ci dugg, doo ko réccu. Wax dëgg Yàlla, dugal naa, am na 400 personnes yoo xam ne ña ngi sama réseau di liggéey. Am na ay père de famille yu gagné 3000 jàpp 4000 euros, am na ñuy gagné 2000 euros, am na ñuy gagné 1500 euros. Kon boog képp koo xam ne sama mbokk nga te yaa ngi may déglu te yaa ngi ci Europe bi yore say njaboot, war nga mën a ñëw tenter chance ndax si liggéey bi, ndax àddina moom foog nga tenter chance. Amul nga jàng, amul nga ñàkk jàng. Man mi jànguma te nekk naa ménageur Safir Sogaan di am 7000 euros par mois te gënuma leen. Mën ngeen ñëw yeneen ngeen tenter seen chance, ndax àddina tenter chance. Képp koo xam ne yaa ngi ci Europe nga yore say njaboot, ñëwal nga tenter chance. Amérique bokkul, Sénégal bokkul, Mauritanie bokkul, waaye ku bëgg prix en gros, boo ñëwee ñu jaay la prix en gros. Képp koo xam ne bëgg nga dugg, boo ñëwee dinaa la defal formation. Te bu mu la dugalee, dama lay dugal. Am na nuñ groupe boo xam ne groupe business la, dañ lay defal formation lundi, mardi, mercredi. Tey amoon na formation, jeudi am na formation français, vendredi am na formation invité. Maa ngi leen di woo, képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey te liggéey moo wala nekk ci yow, surtout ma sama mbokku Gambien yi, maa ngi leen di wax ñëw leen ñu liggéey. Suñu mbokku saraxule yi, ñëw leen ñu liggéey. Suñu mbokku xaalpulaar yi, ñëw leen ñu liggéey, ndax liggéey rek moo wóor, liggéey rek moo wóor. Jamono ji mën nga toog sa kër di gagné xaalis ay millions yi millions, ndax jamono ji du jamono yeewu 5 heures du matin wàcce 17 heures. Si réseaux sociaux mën nga ci liggéey, sa biir kër mën nga ci liggéey di ci gagné ay millions millions. Man maa ngi ni xëyuma gontuma, sama kër laay toog, sama portable lay liggéey. Su ma bëggee, su ma amee commande, ma passé sama commande. Su ma nit contacté ni ma bëgg naa dugg, ma wala nan ngay dee ba dugg ci liggéey bi, te du mu la dugal ba pare bàyyi la. Bu ma la dugalee, heure boo amee problème danga may woo. Soo ma wooyee, incha Allah, dama lay wax defal lii, defal lii, defal lii, defal lii. Samay doom su ma leen war a yóbbu école, dama leen di yóbbu école. Su ma waree toog fii sama kër, damay jaay. Su ma amee yoo xam ne dama koy livrer, mën naa dem ma livrer ko. Nit mën na nekk Angleterre woo ma ne ma laa daam dama bëgg parfum. Boo bëggutee dugg Angleterre ngay nekk, damay dugg ci boutique bi jënd ko, entreprise bi moo la koy livrer. Sama numéro nag 00 700 00 33 758 88 21 89. Da ngay def 00 33 758 88 21 89. Heure boo ma wooy rek, incha Allah, dinaa la teg ci temps ak axe. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu Fatou Fall ma nga xam ni mooy ménageur Ruby ci biir Sogaan bi.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Ñu jàll si Fatou Fall. Fatou, boo wàccee nii nii, boo def loon demande, mënuma la jël parce que fan yii ordinateur la te miinaguma ko. Donc yéen ñi ngay xaar ne dem leen di lonk, mënaguma lonk kenn. Kuy kii rek da ngay def demande. Fatou, mën nga ubbi sa micro nga ñëw si seconde bi, bisimilah.
Waaw, bonsoir Kali, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama collègue yi. Dame de Fer, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di leen remercier, di la remercier waat Kali ci opportunité bi, comme niñ koy baaxoo di defoo rek. Donc ñu ñëwaat ci suñu opportunité bi. Gëj nañ fi nag temps yi moom, xam naa victoire bi moo jàpp ñëpp. Xaaral ma juste ma taal sama, xam nga ndax mi ngi génn caméra bi. C'est bon, mi ngi génn. Waaw, dama leen bëggoon juste wan quelques parfums rek. Voilà, donc pour ñi nga xamante ni par exemple fin comme nu mu tudd Saint-Valentin bi mi ngi ñëw, incha Allah, c'est dans quelques jours. N'hésitez pas, bu ngeen bëggee parfum, mën ngeen ñu contacter. Li ngeen di dem di jënd ay 100 euros Sephora, bu ngeen ñu contacter, ñu dinañ leen jaay ay parfum de classe et extrait de parfum à partir de 35 euros. Les 70 millilitres di ngeen ko mën a am ci ñun à 35 euros. Ay marque la nag, du ay copie, du ay contrefaçon. Lii c'est des extraits originaux, ay extrait de parfum authentique la. Par exemple, man ku ma bëgg a contacter, boo duggee sama profil, am na lien bu fa nekk, boo ko cliquer rek da ngay jàkkaarloog sama WhatsApp business. Donc bu ngeen bëggee faire plaisir seeni soxna, seeni copine, seeni mama ak lum ci mënti doon rek, mën ngeen ñoo contacter. Incha Allah dinañ leen wan parfum yi ñu am. Gis ngeen yii nii ay extrait la, yëpp ay extrait la. Yii nii ay luxury lañ koy wax. Gis ngeen boîte bi moo nekk nii, boîte luxury bi, gis ngeen fii nii lay nekk. Donc ay parfum de classe la. Am nañ ay parfum pour jigéen, gis ngeen yu weex yi pour jigéen la, yu noir yi nii pour góor la. Am na ay 30 millilitres, am na ay 70 millilitres. Shogun nag ay parfum moom prix yi 18 euros la commencé, mais pour vous dire am nañ sax ay parfum yoo xam ni mi ngi jar 300 euros. Gis ngeen yii ay xeetu parfum la yoo xam ni senteur yoo xam du ngeen ko fekk, du ngeen ko gis fenn, ñun ñoo koy defar. Yii ku ko bëgg ba Sénégal dañ la koy livrer. Gis ngeen yii ay xeetu parfum la yoo xam ne ñun ñoo koy defar, ay édition limitée la nag. Bu ngeen ñu woowee dinañ leen jox liste bi, li ngeen bëgg lépp daal, incha Allah dinañ leen ko jox. Donc comme ni ma ko waxee sànq, Saint-Valentin bi mi ngi ñëw, façon parfum yu nekk tey dinañ leen ko proposer. Gis ngeen yii c'est en forme de cœur. Bu fekkee da ngeen di defar ay coffret wala ay fleur, ay bouquet, lum ci mën ci doon, mën ngeen a ñëw, parce que ñun dañuy jaay, dañuy def business, dañuy jënd, dañuy jaay, dañuy jënd ci boutique bi di jaay, di am suñu bénéfice. Mais aussi ku bëgg jënd jaayaat en gros dañ lay jaay, ku bëgg a dugg aussi di def business bi dañ lay dugal, former la, parce que tey am na ñoo xam ne jënd ak jaay bi ci lañ gën a focaliser wu, parce que dafa am xaalis. Mais boo bëggee dugg tamit nga former sa réseau, former sa réseau de distributeur boo xamante ni dañuy générer chiffre d'affaires, weer bu deewee société bi daf lay fay salaire boo xam ne bokkul ak li ngay jënd di jaay. Voilà, donc ay extrait de parfum authentique la. Am nañ tey plus de, mun naa ni 150 marques mu ngi ci boutique bi. Marques yi ngeen di gis yépp yi nga xamante ni ñu ngi koy jënd ci biti moo ngi ci biir boutique bi, te du ay parfum kese. Am nañ produit du quotidien, lépp loo xam ne jigéen daf koy soxla. Par exemple lii ay gel intime la. Gel intime jigéen ñëpp dañ ko soxla du matin au soir. Jigéen bu xëy suba ba ngoon lii danga koy soxla. Lii niim lañ ko defaree, garabu niima bi am Sénégal. Bii dafay setal jigéen ba mu set, dafay resserrer, lépp lay def te cherul. Lii 8 euros lay jar, donc muy 5000 francs CFA. Képp ku ci soxla boo ma contacter dinaa la jaay, te aussi ku bëgg liggéey boo ma contacter dinaa la dugal ci business bi. Di la remercier bu baax a baax, Khalifa.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Ba léegi rek ñu eggali suñu waxtaan. Xam naa ni yéen a ngi toog di suivre live bi. Comme ni ma leen ko waxee, dañoo nekk mode test ba léegi, parce que ordinateur la ñuy live te maîtriser guñ ko 100%, mais maa ngi si foo ndànk-ndànk pour def ko ci écran bu mag bi, pour wàccee ko, pour yéeg yooyu, mais dina baax daal incha Allah. Donc madame Thioune, nga ubbi sa micro ginnaaw bi nga nuyoo sénégalais yi, nga expliquer ñu lan moo xew diggante saraq Ousseynou depuis ca début ba mu nekkee kër maire bi, ba sëy bi am, ba nga génnoon ci réseau yi di wax, internet bi foo tourné yaa ngi foon, yaa ak sa yaay, ba sa yaay jooy, ngeen def lu ne, dem si ay Casamance ak dem si ay sëriñ, ba sunu borom dogal tey Ousseynou ñëwaat ci seen biir, coow li bëriwaat ba maire bi barki démb ñëwaat foofu. Lan moo xew? Loo bëgg wax sénégalais yi? Affaire bi depuis au début ba tey lan ngeen di dund? Ñu ngi lay déglu.
Waaw tonton Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, maa ngi nuyu la dame de fer Fatou, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, Ousmane. Diggante Ousseynou ah meeram boobu moom li ma siy wax du bari, ndax man ba may door a dugg ci live Ousseynou taxul woon ma dugg, moom moomu taxul woon ma dugg. Sëy bi ñun yëguñu, man maa ko njëkk a yëg sama yaay, te dama xëy dem liggéey, ñu envoyé ma lien, ma dugg ci lien bi gis seeni photo. Loolu moo ma ko yëgal. Sama yaay yorul téléphone bu muy tiktokee wala buñ koy envoyé ay lien, xamu ko sax. May seetaan live yi, ñu yendu ci live yi, ku ne di wax, ku wax aal sa moroom. Waaw, Ousseynou ay parents ñoo ko sacrifié, Ay parents ñoo takk sëy bi, xaalis moo tax lu ne ma koy dégg. Man bu live ba ma njëkk a dugg, ba ma duggee, samay parents laa doon défendre, ndax ñoom yëguñu sëy bi, takkuñu, fekkewuñu fu ñu takkee, ñaanewuñu, joxewuñu can, yëguñu lu xew. Man loolu moo ma taxoon a dugg. Du woon Ousseynou, du woon moom moomu. Ñu nekk ci coow li boobu ba tey nag, coow li fayul, mat na at. Décembre la woon ba ñoo ngi ci janvier, janvier ngi bëgg a jeex. Heure buñ demee ba ne coow li léegi mu jeex, mu ñëwaat. Heure buñ demee ba ne coow li léegi mu jeex, mu ñëwaat. Ñu ne dañoo sonn. Sénégalais yi sonn nañ, waa àdduna sonn nañ, ñépp sonn nañ. Ñun ñi nag ñoo gën a dee, parce que moom ba Ousseynou nekkee ci ay loxoom, demuñu, yónneewuñu, mënuñoo wax fii la buntu këram féete. Soxla woon nañ Ousseynou, daan nañ ko bëgg a dégg, duñ ko mën a dégg, daan nañ ko bëgg a gis, duñ ko mën a gis. Kenn jugeewu fi dem fekk ji ko fa mu dëkk, xamuñu sax fa la dëkk. Moom nag depuis lii am ba tey, ñoom ñoo doon ànd, àndatuñ, ñoom la concerné. Ousseynou moo ngi nii, chaque jour dama koy tooñ. Heure bu ma demee kër ga nuyoo moom, nekk ndax dema goo, ndax à tout moment mën nga dem di ko tooñ. Ñoom ñaar seen diggante seen diggante la, lu ci xew ñoom ñoo ko xam. Mais nag moom sunu kër naka bàyyi. Man loolu moo ma ci intéressé. Bii mooy troisième fois mu ñëw fa. Ñëw na ak ay menaces am. Ba mu fa njëkkee ñëw, dafa ñëw di menacer ne Ousseynou li mu def nii, waaw, ay conséquences yu metti mën na ko see fekk. Ma ne ko bu fekkee ne cyber danga fa gis ku ñu fa bind turam ne moo ko moom, yóbbuñu, ñun dinañ ñëw. Lu ne dugg na si, lu ne wax na ka. Man Yàlla def na ne ci seen problème bii laa koy door a gis. Bii nag dafa ñëw, sama yaay woo ma téléphone ne ma diw moo fi ñëw. Man moom turam sax bëgguma kaa tudd, ndax ma moom defuñu neen, moom xam na loolu. Ma ne ko kan la àndal? Mu ne benn paa la àndal. Boobu maa ngi sama kër. Ma ne ko jox ma paa bi. Mu jox ma paa bi, ma nuyoonte moom, ne ko maa ngi jéggalu bu baax nag, waaye kooku nga àndal nekk na jóg foofu mu toog balaa ma ko fay fekk. Bii mooy troisième fois muy ñëw ci kër gi te tey lay mujj. Moom nee na këram kum fa neexul doo fa dugg. Nee na këram du ñëpp ñoo fay dugg, ku mu bëggul nga dugg fa doo fa dugg. Kon nag sunu kër moom moomu ko ba heure bu ko neex dugg, heure bu ko neex génne. Bu duggee génnee ni mu ko neexee, am na lu ñuy seet. Tey nag lay mujj ñëw suñu kër, bu mu fa dëggati tànkam, nekk na jóg. Paa bi ne ma dama bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko awma lu may waxtaan ak moom. Ma ne ko guddi la fa daan ñëw, bu fa ñëwee fekk ma fa. Tey mu ne xaaral ma jóg 13 heures, ndax ma dee ma bañ fa fekk ndey poy. Man sama kër ak foofu duma ko dox 3 minutes, foofu laa koy fekk. Fi may waxee paa bi, téléphone bi coupé, may woote wuyuñu ma. Damaa fay sama gaz, dama fekk may togg añ, dama fay sama gaz dem. Heureusement pour moom, ma fekk ko mu génne dem oto ba ko andi, mu dem dugg sa oto ba toog di xaar paa bi mu àndal. Waaye bu ma ko fa fekkoon bañu ma si dara. Sunu kër naka bàyyi, man loolu moo ma intéressé. Leneen lu mu bëgg a lijjanti naka lijjanti. Moom ak Ousseynou, moom ak Ousseynou la. Comme Yàlla def na ne ba ñuy daje, dajew ñu woon suñu kër. VDN ba la wax ne foofu lañ daje woon, foofu la ko jommalee woon. Dama bëgg mu dem taxaw sa VDN ba xaar fa Ousseynou foofu. Bu ko fa fekkaatee mu jommalaat ko foofu. Suñu kër naka bàyyi. Ay nuisette am ak ay robe mag ay greffage am, moom loolu moo ko tiital. Moom alalu àdduna moom la jël def ko kër. Ñun faalew ñu ko ak li mu am. Nuisette am kan moo koy sol? Xanaa Ousseynou bu gàddoo nuisette am, xanaa balaa muy yëg si dina umu. Dolli si
Non, waxuma loolu, Ndeye Boy, bu bëggee nuisette ma jëndal ko tamit, loolu du problème.
Dama ne
Xam nga na ma ñaanal quoi.
Nuisette yi am léegi moo ko jotul sax nag. Moom li ko jot du nuisette. Nuisette yi xew nii jotu ko, du ko sol. Léegi nag ay nuisette ak ay dara ak Ay greffage loolu moom la concerné, waaye sunu kër bu mu ko fa lijjantee, na dem VDN ba taxaw foofu xaar ko foofu. Bu ñëwee foofu mu laaj ko foofu nuisette am, parce que foofu la jommalantee woon ñoom ñaar.
Mais est-ce que du mbëggeelam diggante mook Ousseynou moo jeexagul?
Man lii rek lii moo fi andi.
Est-ce que Excusez-moi, mbëggeelam mook Ousseynou daa mel ni jeexagul. Yow en tant que grande sœur Ousseynou, yow lan nga gis diggante Ousseynou ak mère bi? Ousseynou ba ngeen waxtaanee lan la la wax? Lan moo xew ba tey sëy bi amoon ba coow li am ba sëy bi divorce am ba léegi sëy bi mënul toog, ñu ngi si waat am andil Ousseynou yóbbul mère bi, lu xew yow en tant que mag?
Tonton Kali nag gi nga boo bëggee dégg dëgg nii, Ousseynou moo ngi nii di ma dégg. Mosuma wax ak moom si waxu maire bi, duma si wax ak moom. Ay ndax bëgg na ko ak bëggu ko, ndax seen bëggeel jeex na wala jeexul, mu ngi nii di ma dégg. Mosuma see wax, duma si wax. Man maire bi daraam intéressé wu ma, amul lu muy def suba ba ngoon mu intéressé ma. Moom nag man intéressé naa ko moom, parce que lu muy wax dina ma si dugal, lu muy def dina ma si dugal. Man max moom bokkuñu yoon. Na jaar yoonam, ma jaar sama yoon. Ay waxam man duma si wax. Man li ma intéressé yow tonton Kali si wax ji mooy bu amee li muy lijjanti na dem VDN ba taxaw foofu lijjanti ko foofu. Sunu kër laa wax, bu mu fa ñëwati. Sénégal ñëpp ñu ngi may dégg. Xalaat naa ne 4000 personnes ñoo ñuy seetaan. Sunu kër bu mu fa ñëwati, ñun xamuñu fu mu dëkk, soxlaaw ñoo xam fi mu dëkk. Moom gënuñoo bëgg Ousseynou. Ousseynou max moom ñoo bokk ndey ak baay. Sam papa mu ngi fi, sama yaay mu ngi fi. Kon moom gënuñoo bëgg Ousseynou, gënuñoo soxla Ousseynou, te dañoo toogoon ànd ak suñu ngor. Bu wax dee am de, man maa doon wax. Sama yaay benn yoon la génne te man maa ko génne. Sam papa mosoo kaa dégg, kenn mësu kaa dégg mu wax ci réseau. Wax ji li mu doon metti yàpp man la woon. Te man ji man li ma doon wax ñoom laa doon défendre ak sama famille, ndax sama famille lañ doon saaga ak sama yaay ak sama papa, ñoom laa doon défendre. Ousseynou li ma ko doon bëgg yépp maa ngi toogoon doon muñ. Bu ma ko woowee jotuma ko mu metti ma, damay toog muñ. Ma bëgg ko gis mënuma ko gis mu metti ma, damay toog muñ. Fekkuma ko fa mu dëkk. Moom minute bu ne mu ñëw, chaque minute mu ñëw ak ki muy àndal nag, heure bu ñëwee nag ak ki muy àndal. Bee paase ba muy ñëw benn xale bu góor la àndaale. Ma ne xale bu góor bi toogal nga déglu, moom mu ngi wax comme daa andi seede, yow boo paree di nga yóbbu. Mu naan kaan gis nga li ma la doon wax ci oto bi dafa réew. Ma nekk lu mu la wax ci oto bi lu ko raw moo ngi fii. Man dama réew ba dof, waaye mosuma kaa fekk fa mu dëkk. Moom fi ma dëkk la ma xamee, parce que awma sens interdit. Man ku ma soxla fi ma dëkk nga may fekk, nëbbatuwuma, laaxatuwuma kenn.
Dafa mel ni yokk sa njëkk bi der bi la quoi, yokk sa njëkk bi der bi la quoi.
Romb na der bi. Max moom romb na der bi, mais nag li muy metti metti yépp duma dugg ci ay waxam, duma xool lu muy def, duma xool lu muy dugg, duma xool lu muy génne. Man moom am naa mbàndute googu, mën naa wax samay wax ba pare duma ko tudd. Sama xalaat bokk ci. Keroog ba mu toogee di ma li wax, dama ne ko yow mu naa waaw ngay dugg ci line fii jàmp ma di ma taf di ma teppi. Ma ne ko yow yàlla daa def ne yow bokkoo sax ci samay programme ba di la taf. Man aw ma sa jot, man tal naa leneen lu dul jël sa kanam gi di ko taf. Aw ma jot boobu. Heure boo ma gisee.
Waxoon na fi dina la yóbbu cybercriminalité de, doo ko moytu.
Maa ngi koy xaar, du cybercriminalité moom lañ fa bindu turam. Na ma yóbbu. Na ma yóbbu. Yàlla def na ne duma ko tooñ, dugguma ci ay waxam.
Mbëggeel dafa bari doole, mbëggeel mooy def loo nit ku lu ne. Xam nga ne Maire bi ngeen di waay di loo ci internet bi nii, ah yéen tamit maire bi du ngeen ko jàppale rek may ko Ousseynou.
Dugguma ci ay waxam. Moom bu bëggee na jël Ousseynou, mu ngi nii, woowuñu ko de. Ousseynou woowuñu ko, jëliwuñu ko, moom moo ñëwal boppam. Moom nag moo xam la mu séex ak moom ba ñëw.
Man wax ji li muy metti yépp, xaar bi ma xaar nii li muy yàgg nii yépp, te suba maa ngi war a nii samay doom war a dem jàngi. Lenn rek laa bëgg, waa Sénégal gépp laa bëgg, àdduna gépp laa bëgg ñu déglu ma teewe lii nii. Sunu kër bu mu fa ñëwati, bu fa ñëwatee lu mu gis na jël, parce que moom moo ñuy tooñ, mooy ñëw suñu kër fekkuñu ko fi mu dëkk.
Mais est-ce que xam ngeen ne comme dëkk bi dafa am yoon, dëkk bi dafa am yoon, est-ce que du ngeen dem kër chef de quartier bi yëgal ko ko, ngeen dem tamit police yëgal leen ko? Parce que tamit sa kër moom, boo ne nit bu mu fa ñëwati, nit bu fa ñëwee rek moo la tooñ, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñëw yi muy ñëw yi seen kër yi moom it, loolu violation de domicile la. Xëy na nag ñëw yi ñëw yi jàmm la, day bëgg waxtaan si rek.
Jaaduwul te day
Xëy na bu yàggee seen yaram daw, ngeen joxaat ko Ousseynou.
Wa day ñëw di menacer waate di day ñëw di menacer waate de, parce que moom moo ñu moom, moom moo ñu gën a xam liy xew si dëkk bi, moom moo ñu gën a bokk. Nee na loxo moo gën a gudd, moom loxo bu gudd laa yor, ku ma ne jogal nga jog. Léegi na yëkki ñëpp ñu ñëw jël si ñu.
Kali, maa ngi jégalu de, boo ma jëloon balaa ba sama téléphone bi di wàcc, man frère Ousseynou bi dina baax de.
Léegi nag hélas.
Waaw.
Ça va, si loo nekk?
Waaw, dafa mel ni léegi waa xaara madame Thioune tëjal sa micro.
Maa ngi lay nuyu, Maa ngi lay nuyu.
Frère Ousseynou bi dafa bëgg a wax léegi. El Hadj, lan nga bëggoon wax si wax ji boobu ba léegi? Ñu ngi lay déglu. Madame Thioune, mën nga tëj sa micro, s'il te plaît.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu les dames ñooñu, jigéen ñu baax ñooñu, di nuyu Ousseynou sama frère, di nuyu képp ak Ousmane, képp ku nekk foofu rek, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Kali, di la remercier encore tax bu la neexoon vraiment nga bañ a jëlaat Ousseynou, parce que lu ne jaar na fi te maa ngi la doon suivre, parce que man sama fans nga. Ñëw naa ba sa kër Dalifort ànd ak Françoise Hélène Fathiam ak kii jamono yi nga soog yi génn yoon ñu seet si la. Ñu ngi fa fekk ay fa Fuuta Tampi, ñëpp ñu ñëw seet si la. Man maa nekkoon noonu, maa nekkoon sa live bi boo ma fàttali ko El Hadj Thiès. Maa ngi lay remercier bu baax di la appuyer ci li ngay def ci lu baax, ci vraiment ci réseau yi, di jàppale ñi ñi ci dëgg. Maa ngi la ci remercier bu baax. Bon, di dugg rek di wax ne am na leen loo xamante ne daal dafay war a yem une fois pour toutes, parce que Kali, Ousseynou dafa am yaay ju baax, mu nekk mag, mu am ko moom dong, muy doom bu góor. Ndey puy mii dafay sëy. Ousseynou, boo demee boo duggee ci kër ga tey jii ba gis yaayam, gis Ousseynou, sa yaram dina daw. Ku nit ki loo ko bëgg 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 bëgg, soo ñëwee ba gis Ousseynou mi nga xamante ne yaayam day toog ba 4 heures du matin di tijji bunt bi di xool ndax Ousseynou mi ngi ci néeg bi wala nekkul ci néeg bi, ci benn doom boo xamante ne la góor la, yow nga feebar, amoo ku dul moom. Kon ku koy jàppale na nga ko jàppale ci mu am mu nekk ci yaayam wala mu nekk ci wetu yaayam, parce que yaayam soxla na ko trop. Parce que man frère am laa, dama fay nekk ba 3 heures du matin ba 4 heures du matin di waxtaan ak Ousseynou, di waxtaan ak mère bi. Mère bi bu ñëwee du nu bu ñëwee bu nu gisee du mën a dem tëddi, ndax cofeel gi mu am ci doomam. Ndax benn doom dong ñu bëgg ko kidnappé yóbbu ko neexul, ndax loolu sëy jaru ko. Bu nu waxantee dëgg rek, sëy jaru ko. Kon ku Ousseynou, képp ku koy ñaanal, na nga ko ñaanal mu wut jabar teg ko ci wetu yaayam jooju, parce que sëykat da nga ciy dugg ci bànneex wala nga dugg ci nga am ci alal wala dara. Mais Ousseynou, sëy bi mu nekk nii, ah peut-être de am na ci bànneex waaye amu ci dara, ndax joxul dara ndayam, ndayam joxu ko dara. Mi ngi nii toog, ndey puy duma bàyyi mu fen, yaayam du mu fay noonu. Kon ñi ñi jàpp ne Ousseynou daf cee sëy ngir alal wala Ousseynou ko da cee am dara, amu ci dara, amul dara, yoru ci dara, du oto, du kër, du xaalis, du leen lu mu ci am. Kon nag bu ma jàppee ne damay jàpp ne lii kon Ousseynou dañ koy utiliser. Ñun def nañ lu ne, daj nañ lu ne. Kër soxna soosu amul benn mbokk Ousseynou bu xam ban quartier la nekk, amul benn soxna, benn frère Ousseynou boo xam ne xam na ne fii tey Ousseynou bu nu jugee dinañ dem fekk ko fa. Bi mu ko takkee ba jon Yàlla si nii, mënuñoo tey ji xam fan la Ousseynou nekkoon ci biir Dakar. Xanaa kuy sëy ak nit au moins sax ay mbokkam dinañ ko xam, mais du kenn ku ko xam lu dul moom ak Ousseynou. Te nga ne bëgg nga nit ki. On se dise la vérité, dafa am leen loo xamante ne kenn ku ne da nga koy natt sa bopp, kenn ku ne da ngay xool ndaxam lii tey jii bu la doonoon sa kaw dina la neex. Donte xëy na sëy am na, am na lu dugg ci biir, mais xam na ne Ousseynou mi bi muy sëy ak mère bi, Ñun suñu ci li nu jàpp mooy xëy na defu ko woon ak sagoom wala dafa, ndax ku bëgg ku bàyyi sa yaay mu néew la benn doom kese, mosoo génn. Ousseynou du génn, du dem fenn. Képp ku ko mën a waxal Bargny xam nga ne Ousseynou génnul, demul feneen, liggéey la yoroon, di liggéey liggéeyam, di jàpp ma sa ñaam, du dem ba dul fréquentation. Xale bu yaru la, xale bu am respect ci nit la, xale boo xam ne duggul génn nag. Àdduna nag boo fi demee yenn saa yi di nga génn ba dugg ci loo xamante ne xëy na peut-être après dina la jëral yenn affaire. Man noonu laa ko jàppee, mais ku am, parce que bu am woon respect, li may nekk nekk magam bokk ak moom duma ko faale, duma ko lijjante. Mais ku am respect ci nit la, ku yaru la, ku demul dikkul. Néeg boobu gis nga bi mu jugee tey jii ci sëyukaay ba tey, Ousseynou génnul dem taliba. Ousseynou day nelaw ba mujj gi damay tudd Yàlla sax ne mais kii est-ce que nelaw yu muy nelaw ça va, demul fenn, parce que ma ne est-ce que amul luñ ko def. Day tëdd toute la journée di nelaw, du génn, du dem fenn, demul dikkul. Dakar gii bi mu fi jugee ba tey Tëngéej tegul tàngam tegu fa, ndax yaayam bu génnee sax maire bi ndeysaan, maire bi day toog ba ci yàgg. Am na un jour boo xam ne maire bi dafa toog ba ci yàgg, tijji ko rek, nekkati Ousseynou ngi ci palanteer bi rek, mu ne ay waay sama doom ja dem na, toog ci lal bi di jaabante dugg di jaabante jëgatu dugg di jaabante. Nga xam ne cofeelu yaay ak doom, maire bi mënut a gën a bëgg Ousseynou yaayam, mënut a gën a Ousseynou doomam ji nga xam ne moom la sàkk jund. Tey sëy la woon, Yàlla dogal na lii am na. Am na leen loo xam ne provocation la. Boo ñëwee ci kër jàmbur nga ñëw fa une heure, tey am na yenn jigéen yoo xam ne su doon ñoom ndey puy mi bu amoon nu mel ca oto ba la koy fekk indil ko riir boo xamante ne la bari ñi gépp dinañ génn, te loolu jaru ko. Ndax bi muy génn ci kër gi mi ngi naan xale yi, xale yi ko retaan, mu naan leen sama xaalis dinañ ma ko fay par force. Mais moom ban xaalis la ko Ousseynou ameel? Ousseynou moom dafa joxoon Ousseynou nu mu tëdd warugal, wala da ko joxoon wàccaay, wala da ko jox loo xamante ni ñun yëguñu ko wala dara, parce que gisuñu Ousseynou lu mu am ak lu mu indi. Ousseynou ku dugg néegam bi, ku dugg xam ne Ousseynou teraanga bàyyiwu ko woon ci meer bi. Man li ma koy ñaan mooy mu jàppee ko comme yaayam, moom mu jàppee ko comme doom, te ñaanal ko xale bi, nit ñi jàppale ko mu mën a liggéey, parce que xale bi sa amul sësul fenn, deful dara, amul dara. Man bu soxlaa dara day tey jii maa man li ma am as néew maa koy envoyé ne ko am jëndal crédit wala jëndal lii wala jëndal lii wala jëndal lii. Kon nga xam ne kooku amul dara, mi ngi toog jàpp moo soñaam di jël ay papier am di ko déposer pour mu nit ñi mën ko mën a jël, wala mu mën a liggéey, wala mu am oto bu mu mën a liggéey. Ku koy ñaanal man Kali loolu dama la ko ñaan ci Yàlla. Te xale bi nekk na xale boo xam ne moment bii nan ko jàppale rek mu nekk ak yaayam, ñu jàppale ko mu am ci lu mu sës, defal avenir am pour ñu mën ko dimbale tuuti mu liggéey. Man loolu laa lay ñaan Kali, di la ci tàllal sa loxo, te xam naa ne koo tàllal loxo Yàlla teg ci loxo, macha Allah, Yàlla dimbalal la ci loolu. Man loolu laa ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ñi tamit ñaanal ko mu nekk ak yaayam ba keroog tey ji Yàlla di ko jël wala muy jël yaayam, yaayam mu indil ko jabar ju baax, mu nekk ci watam, di ko ceebal, di ko sang, di ko defal lu nekk pour yaayam am sax amour ne man am naa sama goro mu nekk ci biir kër. Ndax ku sañoon kat, boo sañoon boo amee sa doom bu góor mu takkal la jabar indil la ci biir kër gi nga nekk ak moom, mu takkal la xale bu ndaw. Wax dëgg Yàlla, xale boo xam ne amagoo 30 ans, 27, 26 ans nga am, 25 ans nga am, kon avenir am mi ngi ci kanamam. Man damay ñaan waa live bi, di ñaan yëpp, képp koo xamante ne mën nga ñaanal Ousseynou mu nekk ci wetu ñaanal nga ñaanal ko, képp ku ko mën a jàppale nga jàppale ko, parce que sësul fenn, mi ngi déposé ay papiers am di liggéey, mi ngi commencé ah toog jàpp ma su fu ne mu ngi fay def ay demande di toog pour mën a rek teral boppam, parce que bu doon teranga la wala vie facile la yomb. Kon dina dem ci kër yi nga xam ne dañ ko Karole.
Am na solo.
Maa ngi siyaar ñëpp, nuyu ñëpp, di jéggalu ñëpp. Lépp lu ma fi wax nag bu dee dafa dégénéré, ñu xam ne damaa waxee ak xol rek. Di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaane, am na solo, merci beaucoup. Donc mu ngi noonu, kooku grand frère Ousseynou la, comme nu ko ñëpp déggee. Ah, Ousseynou jeune la, xëy na destin moo waxoon ni que rek dina jaaroon ci maire bi, te tamit wax dëgg fa Yàlla sëy moo ko ci dugaloon. Xëy na sunu borom dogal sëy ba tamit demut, mu tas. Comme ni ko frère bi waxee, Ousseynou c'est un jeune, ah, chauffeur la. Xëy na jamono ji yaayam moom rek la am ku ko war a mën a jàppale. Donc ñëwul fii pour cagnotte wala leneen, mais képp koo xamante ni yaa ngi wër chauffeur, ah, mën nga abonné si Ousseynou, jël ko comme liggéey chauffeur, muy nga yore sa taxi wala nga yor sa particulier pour def yango, muy nga nekk bitim réew ak fu mënti doon, mën nga ko confier Ousseynou, comme ça mu siy daw di liggéey. Moo gën tamit wax dëgg fa Yàlla mu toog kër ga rek, ah, xam nga, te bu yàggee tamit neexul, parce que turam mu ngi fépp ci internet bi, ay vidéo ñu ngi fépp. Xëy na souvent sax day am problème pour génn këramam parce que Ak coow li nu mu bëree woon ci kawam, destin la woon. Dem na ba xam ne fi mu jëm baaxut, mu def retour, parce que tamit lu jotoon am Sénégal, ñu bëri rafetluñ ko woon, mooy sëy diggante xale bu ndaw ak magum jëmm. Loolu du sunu culture. Même bu dee dara nekk ci woon nag, araamul, mais ñun dañoo am culture. Waaw, dañuy naan xale du tiim mag. Waaw, donc xëy na moom xale lu xale ko jàppoon, après mag ji ëpp ko bopp, wax ak moom, moom it mu dugg si. Mais dem na ba ci biir, xëy na xam na ne fii mu jël baaxul. Jour bi jot na, nee na au revoir. Loolu jamono ji demul fenn, dugul kër kenn, ñaanul kenn, saraxul kenn, yalwaanul kenn, mais métier la am, muy c'est un chauffeur, am na permis. Képp koo xamante ni yor nga oto te bëgg chauffeur bu lay dawalal yango, wala bu lay dawalal clando, wala sax bu lay dawalal particulier, man boo ma contacter, incha Allah rabbi, après mën naa la booleeg Ousseynou, mu ñëw di la dawalal. Wala bu dee sax beneen façon liggéey, ah, ku am proposition rek, incha Allah rabbi. Toogul fii pour ñu naan dañ koy ketal di ko may, déedéet. Jeune la, yaayam ci moom la yaakaar, donc nañ ko jàppale te Yàlla tax. Jàppale bi mooy képp koo xamante ni am nga fenn sa béréb liggéeyukaay, nga bëgg recruter nit ak liggéey bu mënti doon, man boo ma contacter, mën naa la jox numéro Ousseynou. Boo ko proposé liggéey bi, bu dee arrangé na ko rek, après mu daal di am si lu mu jàpp quoi. Sincèrement parler, ngeen dimbali ko rek te Yàlla tax. Ndaw la te xëy na Sénégal métti na trop, liggéey jafe na fa, donc mais dafa génn situation. Donc comme dafa génn situation, sénégalais ñoo ko mën a jàppale balaa muy jëm tamit si yoonu sànku. Yoonu sànku bi mooy nga toog sa kër, bu ñu yeqee añ jox la sax doo lekk, bu ñu yeqee reer jox la doo lekk. Xëy na loolu boo gisee mu dal ko, xëy na dépense bi loxoom du si dugg, te comme magum jëmm la, xëy na kersa mën na ko jàpp. Donc il faut ñu aider ko ñun ñëpp. Ah, c'est un jeune, ñu jàppale ko nu mu mën a defaraatee avenir am. Donc vraiment, muy ku mënti doon, ku yore cag-cag, soxla chauffeur cag-cag sax, boo ko proposé mën na si jàpp en attendant di daw dépense si am 200 am ak 2000 moo gën quoi, sincèrement parler. Parce que yaayam, maa ngi doon wax ak moom, lu ma wax sax mooy Ousseynou de bu ma yeqee sax pour ma ne ko lekkal, Ousseynou du lekk. Xam nga nit la, parce que nit tamit am na loo xam ne bu duggee ci yow rek di nga rus. Fu mu toog ba léegi, xam naa kersa moo koy dugg. Donc ñu bañ a ko xool lu fi jotoon a am, ñu fàtte le passé, ñu xool si fi ñu jëm. Mooy képp ku ko bëgg dimbali rek te Yàlla tax, nga dimbali ko te Yàlla tax. Bu dee da ngaa yor bérébu liggéeykaay, nga bëgg ko jël mu liggéey fa, Ousseynou il est là présent. Ku yor sa yango, bëgg chauffeur bu la ko dawalal, même chose. Waaw, incha Allahu daal. Waaw, ku ko bëgg a jàppale daal, mun nga ko jàppale noonu daal. Donc xam naa ni dinañ si ñëwaat. Ousseynou, xam naa ni dañ lay ñëw rek joxaat la parole bi. Xëy na am na loo bëggoon leeral ak bi nga déggee sa sœur bi lu mu jot a wax. Sa mot de la fin rek, lan ngay wax sénégalais yi? Ah, xëy na am na loo leen bëgg a dénk ak maire bi tamit seen diggante ñaar. Est-ce que jàpp nga ni sëy bi mën na amaat, wala yow jàpp nga ni définitivement mënatul amaat? Et lan ngay tamit sàkku si moom, comme ni nga koy waxee, xëy na tout le temps mu ngi ñëw seen kër, nit ñi duñu yëg, mu ngi toog ci ay plateau tamit di naan mu ngi lay woo téléphone, yéen a ngi déggante. Xëy na am na message boo bëgg a jàllale, nit ñi ngi lay déglu. Message bi lan la? Ñu ngi lay déglu.
Oui, grand Kali, man avant tout dama lay remercier yow, di remercier sénégalais yëpp quoi, parce que vraiment ku ci nekk def nga sa contribution, wax ñi taal live, ñi woo ma, ñi di ma message, xam nga. Donc am na lu bëri loo xam ne ni jàppale na ma ci lu bëri quoi. Loolu noonu rek, appel téléphonique yi, message yi, man rek bon, soulagé na ma quoi ci lu bëri. Après loolu, ci question bi nga posé, ndax maanaam ëllëg mën naa delluwaat ak mère bi, loolu moom plus jamais, incha Allahu rabbi. Loolu bu fekkee loolu lay xaar aussi, xale yeneen yi ko bëgg ak genre ni comme ni mu ko waxee, ñi ko bëgg bëri na, na tante sëy ak keneen quoi. Mais man moom, merci beaucoup, di ko remercier aussi. Waaw, yéene ma ko lu bon, di ko ñaanal jàmm aussi quoi, abadan mu jàmm ak guddi. Di wax aussi na ma ñaanal quoi, ñaanal na ma ñaanal jàmm comme ni ma ko na wàññi quoi li muy ñëw suñu kër, parce que bu mu fi ñëwati sax laay wax, bu mu fi ñëw, parce que tamit tey ëllëg bëgguma leneen am ñu naan jote nag sëru Ousseynou bi ou du genre comme ça. Bu ma sañoon loolu du am. Xam nga, di remercier sama grand Elage ak sama sœur bi Nday, moom tamit kenn la ci man quoi. Toujours dama koy wax naan ko yaay sama yaay, maay sa papa. Xam nga, moom rek laa am, daj na lu ne, dund lu ne, sonn na ci trop, franchement parler. Di remercier ñëpp, ay grand Baba Dia, ñu bëri daal. Man maa ngi remercier ñëpp.
Surtout Baba Dia, ba léegi nii ñooy waxtaan, dugaloon naa la ci appel bi, grand Kali. Di remercier ñëpp daal. Jëkkëram aussi, sama sœur bi, jëkkër ji sonn na ci trop, vraiment daj na lu ne. Di gërëm ñëpp, xam nga. Di wax ne aussi ñi naan Ousseynou dafa bëgg vie facile du genre, kii si liggéey la ma fekk, ci liggéey la ma xamee, te ci liggéey laay deewee, xam nga. Te nit ku nekk sa doole lu mu la mayul leneen du la ko may. Yaakaaruma ci moom, yaakaaruma ci doole doomu aadama wala di ràmmu nit ndax alalam wala genre yooyu noonu. Ngor laay deewee, xam nga. Di leen remercier yéen ñëpp encore une fois, di leen remercier, di ko wax moom, di ko jàllale benn message muy na focus ci boppam, na bàyyi life bu mu yéeg Ousseynou nii, famille Ousseynou na le. J'ai zappé, dama zappé, maa ngi ci leneen, xam nga. Maa ngi topp sama avenir, di xool lu ma jëmal kanam, nu ma bégalee samay wayjur, xam nga. Donc moom na nekk ci boppam quoi, parce que lii à la fin man xaw ma nu mu tudd, xaw ma ko quoi, xaw ma obsession la, je ne sais pas, mais na nekk ci jàmmam te bàyyi ma man ma nekk ci jàmm quoi, moo gën. Maa ngi remercier ñëpp encore une fois, di remercier yow grand Kali, vraiment kontaan si yow trop, jaajëf. Maa ngi nuyu aussi ñi nekk.
D'accord. Comme li ma doon wax sànq aussi, bu dee côté liggéey bi, chauffeur nga ak yooyu, li ma doon wax sànq, am nga sa permis de conduire pour ku yor yango ak ku yor façon liggéey beneen, bu dee nu ñuy def pour jot la.
Si, man bon, liggéey moom, bon, ku ne bëgg na looy liggéey. Ñaanuma kenn dara nag, ñaanuma kenn dara, et puis sàkkuma ci kenn dara quoi. Mais xam nga, nit ku nekk nit la, donc muy noonu quoi. Yow ku la ci contacter aussi, bon, après ñu déggoo quoi, maag yow, incha Allah. Di santaan ñëpp encore une fois. Jaajëf.
D'accord, am na solo. Ma bàyyi la rek nga noppaleku ji. Après am na ñoo xamante ni xëy na bëgg nañ wax seen xalaat ci mbir mi, donc ñu jaajëfal la bu baax a baax a baax. D'accord, jërëjëf. Nitu dëgg, mën nga ubbi sa micro. Dégg nga débat bi sànq ba léegi, lan nga si bëggoon participer? Di yëg képp ku ma si yégal, s'il vous plaît, nga tëj sa micro, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum Kali, ñu ngi lay ziar suñu soppe bi, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ñaanal Ousseynou ak famille am. Mère bi moom mooy loolu, man maa ngi koy romb ci ay live, mais vraiment war na bàyyi xale bi. Comme instant bi dem na ba plateau yeeg fu nekk, yaa ngi fa dugg wax lu ñaaw ba pare nga ëlbatikuwaat di dem kër jàmbur, xam nga, di fa jaabante. Loolu vraiment yaa tooñ, te war na xam ne mag la aussi tamit. Man mère bi damay laajte est-ce que am na néegu ndey, parce que boo amee njaboot, am famille, je pense que am na yoo xamante ne waruñ la cay dégg ba yu ñàkk fayda, ay nuisette ak ay xawma yu kenn xamut ñu la koy tuddal. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw ci mag, dafa ñaaw ci jigéen. Na bàyyi xale bi mu doxal boppam, toppatoo boppam, jaamu Yàlla, toppatoo njabootam, mu respecté tuuti, ndax xam naa ne doomam yi wallahi amuñ lu leen neex. Lii baaxul ci mag, lii baaxul ci mag. Mag boo ko doonee da ngay xam ne carrément mag nga. Jaamul Yàlla, nga toppatoo sa bopp, nga dem seeti sa moroom yi, moo gën. Sénégal xamul lii, xamul jigéen bu mag mag mag. Dëgg la, yonent bi defoon na ko, mais xamul mu nekk mag ba pare di seeg xale bu ndaw. Loolu mënuñoo fexe ba def ko suñu bopp yi. Kali, merci, loolu rek laa bëggoon participer. Kali, merci, loolu laa bëggoon participer, di leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Kon ñu ngi lay jaajëfal. Ñu jël Béatrice. Merci beaucoup Béatrice, bisimilah. Jërëjëf nitu dëgg, merci beaucoup Béatrice. Ubbi sa micro.
Waa tonton Kali, yéen ak may dégg? Daa mel ni.
Dégg bu baax a baax.
Ah d'accord. Waa di wax rek ne Ousseynou vraiment mère bi tamit moom wax dëgg Yàlla sonn na lool, ndax moom sama xaritu Yàlla, bëgguma sax mu xam man la kat, mais day woo sama yaay à chaque fois di lamante wu Ousseynou, Ousseynou am na ci yaakaar ni dina ñëwaat ak yooyu. Mais cas bi vraiment doon cee soulagé wu ñun ñëpp, ndax dañu cee Ousseynou mi dañu cee métital, ñun ñëpp ci am lu nu metti. Live bi nga fi mujjee woon yéeg, suñu xol yi metti vraiment, nga ni naqaral dinu kookali nii rek la mënoon demee. Suñu ñaani moom moo leen jàpp. Maa ngi jéggalu belle-sœur, yow tamit nga tegg tuuti sa loxo njëkke yi, yéen a ngi tas kër yi, ndax mère bi waru koo bëgg ni nga taxaw nii di kookali sa jabar naan du fi dugg, du fi dugg, na bàyyi suñu kër, defaral sëy bi.
Maa ngi jéggalu.
D'accord, merci beaucoup. Birma, bismillah. Merci. Encore une fois, mbalak andiwuñu fi. Ah, on parle loo xamante ni c'est intéressant. Ku dugg na wax loo xam ne lu am solo la. Merci beaucoup. Birima, bismillah, ubbi sa micro. Birima, compte bi tudd Birima, ubbi sa micro bu dee ñuy dégg. Moïsa, bismillah. Moïsa, bismillah.
Yes, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñu ma fekk ci live bi ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, sànq ba tey kaa bi ñoo ngi koy déglu, déglu nañ ko bu baax a baax. Mais man su ma amee ku may jox toor, mais bi laa koy jox toor. Parce que Ousseynou, ku ko dégg ni muy waxee nga xam ne kii innocent la si kàtt gi, comprendreul dara. Parce que tey fekkoon tey sëy bi sëy bu naturel la, noo du demee nii. Mais sëy bi dafa naturelul, nii rek la mën a mujjee. Parce que tey fekkoon dafa naturel, sëy bi mbëggeel bu naturel moo si am, kon nii lay demee. Mbëggeel bi dafa am leneen lu mu rax, te tey loolu mu rax tey bu kalaatee tey mbëggeel boobu noonu Ousseynou amoon si moom day disparaître. Ousseynou, ku ko dégg ni muy waxee ni nga xam ne kii nii instant bi dafa perte mémoire, wallaahi nekkul sax. Parce que moom wax na ko si biir waxam, nee na affaire kon film si moom, kon film si moom. Parce que tey Ousseynou tey bu sañoon du demee nii, parce que tey jeune bi takk jabar, sa yaay ak sa papa war nañ kaa yëg, sa famille war nañ kaa yëg. Mais takk jabar du sa papa yëgul, sa yaay yëgul, say famille yëgul, mais takk jabar boobu yaa quelque chose nañ waxante dëgg nag. Mais boo leen xoolee sëy bi nu mu demee nii ak Ousseynou lu mu expliqué, da ngay xam ne Ousseynou ba muy def li àndul esprit tranquille am, moom lu ko def loo sax xamu ko. Kon nag man su may jël di jox toor mère bi si boppam laa jox toor, xam ne Ousseynou mi jeune la, xale la. Ousseynou mi man xale laa sax, mais maa ko mag wala kii xale bu ndaw la. Mais kon avenir am nañ ko bàyyi mu jéem ko gérer, mais pas di ko yàqal avenir am. Ousseynou mi ko dégg nu muy waxee ne xam ne kii nii àddina bëggatu si dara. Te wallaahi Ousseynou, fi nga teg sa tànk foofu la, bul musa delluwaat ak moom. Focus sa vie, nekk sa bopp, concentré wu sa bopp, xam ni Yàlla moo fi nekk fii, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Sëy bi xam ne amoo si ay millions, amoo si dara, sa doole moo siy dem. Gaynde, reculer, jéem a defar sa avenir bu baax a baax a baax. Loolu laa amoo lu ma lay conseillé, xam ni décourage, lii sa dese la woon, da nga kaa war a dund. Yàlla baax na, Yàlla la Yàlla dooleel, Yàlla suturaal la, Yàlla aar la. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal. El Hadj Ndiaye, bu dee am na loo si bëgg dolliwaat, sa dernier mot.
Moo di la remercier encore une fois, di la remercier bu baax a baax, di baaluwaat waa live bi li fi jotoon na am te sama frère nekkoon ci, mais da nga xam ne bon àndul woon ak conscient tranquille am bu baax ci li ma jàpp man, parce que nit ndayam nit damay ñaan Yàlla, man sam damay ñaan Yàlla ñi dese seen ndey nan leen jàpp, parce que amul ku dul ndeyam susu na nga nekk benn doom bu góor kese kese ñu bëgg ko kidnappé sa loxo, dafa neexul. Man maa ngi remercier ñëpp, di wax di ñaanal maire bi ne ko Ousseynou doomam la, Ousseynou am na fu mu jaar ak moom ba pare, rafet na, na bàyyi wax ji, ñaanal ko ne ko wax dëgg Yàlla jéggal naa la ci kol bi sa ca ba keroog bu ñuy takk Ousseynou di takk jabar ñu woo ko di ko jox goro. Vraiment loolu laa koy ñaan Yàlla ne ko mu ñaanal Ousseynou mu dem, parce que xale la, xale Ousseynou xale bu tuuti la. Ousseynou instant bi Kali, je t'assure laa la wax li gaayen bi wax léegi baa la, Ousseynou dafa perte mémoire. Ousseynou nekkul carrément li mu war a nekk, parce que koo xam ne toute journée da ngay nelaw, guddi da ngay nelaw, taloo dara. Pour man dafa am lu ñu ko jox sax nii nii nii. Ousseynou day nelaw tout le temps, pour nga jot ko téléphone sax problème la. Di remercier ñëpp, di remercier bon nday puy, di remercier yaayu Ousseynou, wax dëgg Yàlla muy maire bu gore bu baax bu ñàkk ñaan koo xamante ne mos ñoo am ci lu naqari ba mu duggee ci famille ba tey muy baax. Man mi vraiment nit ku doylu koo xamante ne bis boo ñëwee këram di nga xam ne yaayu Ousseynou ku doylu ku gore mi ngi noonu, mag mu gore bu doylu koo xamante ne desew lu dul doomam ji am amour ci moom, ñu bëgg koo foqati ci moom. Vraiment metti na. Di remercier ñëpp, di baalu ñëpp ak di jéggaluwaat ñëpp ci turu Ousseynou, ne leen képp koo xam ne Ousseynou defoon na la naqari nga ñu baalu rek, ñu jéggal ko, ñaanal ko mu nekk ci leneen, focus ci leneen. Vraiment Kali, man sa fans laa, si sa yow laa bokk, dama lay béggee ci daraje Seydina Muhammad, ci barke Serigne Babacar Sy. Maa ngi lay ziar di la béggee bu baax a baax grand. Béggee naa la, béggee naa la, béggee naa la, béggee naa la. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bu la sa benn noon reetaan ci darajey Seydina Muhammad Kaliphone.
Jërëjëf.
Nit ku baax.
Jërëjëf, kontaan naa mon frère. Amin, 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 amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, nit ku baax nga yow it, macha Allah, Yàlla defal la jàmm. Jërëjëf. La sage-femme, lan nga bëggoon doole si li ñuy waxtaane?
Salaam tonton Kali, nuyu naa la, maa ngi nuyu waa live bi yëpp.
Man, je voulais juste indi sama contribution ci maire bi, parce que suñu tata boobu tamit kenn xamu ko woon ci yii yëpp avant tout ça. Voilà, kon na focus ci liggéeyam, continuer ci lu mu nekkoon, bàyyi enfantillage yi, parce que tamit comme que ànd la woon, ànd bi jeex na, na ku nekk dem yoonam, mu bàyyi xale, parce que lii tamit daf koy traumatiser, parce que Ousseynou ko dégg muy wax xam ne il est traumatisé, autant pour moi. Voilà, na bàyyi xale bi, bàyyi live yi muy yéeg, ba ñàkkal boppam ful la, parce que comme moom tamit am na baat ci réew bi, nekk na mag boo xamante ni xam nañ ko fi et tout ça, na focus ci boppam. Te tamit dafa am nawlem, doom nawle la, mu xool ci doomam bi, bàyyi yii muy def nii et tout ça. Tamit famille Ousseynou, su fekkee lii nii dafa continuer, nañ dem porter plainte, parce que lii c'est de l'harcèlement en fait, c'est de l'harcèlement. Voilà, c'est pas loo xamante ni du ñu bàyyi la comme ça, parce que mën na tourner beneen tournure boo xamante ni kenn xamul fan lay mujjee ëllëg. Yal na Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp, yow tamit Yàlla defal la jàmm. Cadrage bi rafet na et tout, ñoo ngi lay kontaanee bu baax, merci beaucoup. Te tamit di wax Ousseynou mën na dem si comme que chauffeur la, muy dem si clinique yi.
Merci beaucoup.
Mën na dem si clinique yi déposé.
Kontaan nañu. Jërëjëf.
Voilà, c'est ça, muy dem si clinique yi déposé. Yàlla baax na, Yàlla may ko liggéey, incha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf, Yàlla defal la jàmm. Khady Diop, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum tonton Kali. Man nag benn bi yow laa koy wax, benn bi Ousseynou. Man Ousseynou laa wax que jusque fi mu teg tànkam bu mu ko teggi, au moins mu xool ci yaayam, mu focus ci avenir am, nekk ci boppam, gën a ñàkk boppam daal, mu xam ne xale la, lu bari mi ngi koy xaar, war na am njabootu tuuta, mu wàññi réseaux sociaux yi, ndax xam ne réseaux sociaux dafa xës ba dugg du deñ, day manqué empreinte, parce que ay doom tamit mën nañu ñëw màgg, ñu naan leen seen papa moo defoon lii, moo defoon laa et tout. Amoon na fi histoire bi moom. Kon niñ ko jàppee nii, nu mu gën a rafetee rek na ko yokkee noonu, ba pare mu focus ci boppam daal, mu xool ci yaayam, mu dimbali yaayam. Waaw, fi mu tegoon tànkam mu teggi ko, fi mu teg tànkam nii foofu moo baax. Tonton Kali, ah, cadre bi rafet na, kontaan nañ ci kii bu bees bi aussi. Nga jàppale Ousseynou noo ko mën a jàppale ko ni nga daan jàppale ñeneen ñi ñu fekke woon ko, ñu am ci ndam. Ousseynou mi tamit Yàlla na si am ndam. Ok, merci beaucoup.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañu, jaajëf. Sëñ Pape Diop, ubbi sa micro. Merci Khady. Sëñ Pape, bu dee ba nga participer, ubbi sa micro. Kooku def Pape Diop, ubbi sa micro bu dee bëgg nga wax, da ngay bës rek sa micro. Bon, ñu ñëwaw si dame d'affaires. Dame d'affaires, ma bàyyi la nga jàllale rek li nga bëgg jàllale, comme ça ñu bàyyi la nga noppale ko ji, comme guddi na, il est 2h14. Bisimilah.
Waa Kali, nuyu naa la, di nuyu Fatou, di nuyu waa laay bi, di encourager xale bu góor bi, di ko ñaanal Yàlla rek mu continuer carrière am boobu, toppatoo way juram moo ëpp importance di wax.